Njàng nga dox moom.
Waaw, tubaarkàlla.
Waa, xam nga sëñ Mamour, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom nee na damaa fekk bindee fii jaamu Yàlla, waaye futteeku liggéeyal Yàlla maa ko njëkkee ci diine lislaam. Te liggéeyal Yàlla bi gën a kawe mooy attan. Ñoo ngi leen di sant, di leen beral seen cant bopp, ndax dañoo jàpp ne Cheikh Ibra Fall lépp lu ko nit defal rek, ñun lañ ko defal. Ndax biñ fi jógee léegi gis naa mag ñi ngeen di woo, te bis bu nekk nag nañuy xool mag ñi ngeen di woo mu doon ñoo xam ñu géeju ci Cheikh Ibra Fall lañu, ku mel ni Sëriñ Adama Sarr, ku mel ni Baye Ndiaga Diop Baye Fall. Ñoo ñëwee kenn ku ci ne am nga tawféex goo xamee ni Cheikh Ibra solal na la boppam ba nga fees, ba nga mën cee wax loo xamee ni kenn du ko dindi. Cheikh Ibra Fall nag yegg nañ ci jamono joo xamee ni am na ñu bari ñu ko umpale, waaye nag Yàlla tawféexal na jotaay ju mel nii ba ñu bari ñu mën cee gindeekoo ci mën a xam kanay Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra Fall lam doon doon na ko ba noppi. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Rafet nañ lool teewaay bi.
Jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Omar. Mu mel ne fi nga ubbee dana tax nit ñi xam fi nga jëm ci kanam tuuti incha allah. Santaat nañ bu baax a baax tubaarkàlla ci nuyoo bi. Xam naa buñ demee ba ci kanam tuuti sax danañ, ndax Cheikh Ibra Fall ak ndigal la ñuy waxtaanee. Waaye ku mel ne sëñ Cheikh Fall Mbor, xam naa ci kanam tuuti danañ ànd ak mbokki taalibe yi, su ko defee seeti ko ak ku mel ne Baye Moustapha Seck Baye Fall, ñoo nga xam ne danañ gën a leeral ci Cheikh Ibrahima ndigal. Bu nee Cheikh Ibra Fall ak ndigal nag ci jamono ji sax dafa mel ne waxtaane ko day jot, rawatina tabaski yi nga xam ne ñi ngi koy dégmal si. Te ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima moom daa amoon ndigal ci Serigne Touba di yóbbu ay xari tabaski. Ndax bu ko Serigne Touba laajee ne ko, ba mu laajee Serigne bi ne ko ndax sañ na maa tabaski, Serigne bi daf ko tontu na ko ne ko ba fa nekkoon ci xar na ko daq indil ma, bu jógee ca jullikaay bi lu mu fa fekk rendi ko. Kon mu mel ne ñun suñu tabaski di dugg ci biir tabaski sëñ bi. Xam naa loolu ci kanam tuuti sax sëñ Omar dina ci gën a ñëw. Waaye Cheikh Ibrahima ndigal, bu ne Cheikh Ibrahima ndigal nag suñu xel day dem ci mag ña, mooy ñi nga xam ne dimb ñoo toppoon Cheikh Ibrahima, duñ denc di leen fàttaliku, ndax ñoom ñooy lépp, muy wuur bu njëkk baag ba ko topp. Waaye ñooñu nga xam ne ñoo daan jëfe ndigalal Cheikh Ibrahima yi ñooy ñan rek bala ñuy egsi nag ci ndigal lañ doon jëfe mooy lan, ndax ñooñu kat dafay mel ne yenn saa ngeen ci lim boo xam ne ci yow lañ koy dégg sax dañuy wax.
Waa ñi nga laaj, ñooñu ñooy Cheikh Ibrahima.
Ci
Ni sëñ Touba Cheikh Ibra Fall doonee produit bi nga xamee ni tey jii moo wane valeur Sëriñ Touba, moo ñëw fekk nit ñi toog mu xamal leen kan Sëriñ Touba, mooy wane ma ma wane la. Waaye mag ñi ngeen laaj léegi ñoo ñooy produit Cheikh Ibra Fall, ñoo ñooy wane valeur Cheikh Ibra Fall. Waaw, mag ñooñu nag Yàlla daf maa taw féexal suma jëwriñu bopp di sama sëriñ di sama fépp, muy sëriñ Cheikh Fall jëmb. Mag ñooñu da cee jotaay ak ñu bari, mag ñooñu da cee jotaay ak ñu bari. Ba tax na nag ci jamono yi muy sawar lool, nga xam ne am na jotu waxtaan wu yaatu, ma ko ciy laaj, mu wax ma ci ñu bari. Ñoo ne nag bu ma fëttut dinaa ci mën a tudd tur ñu bari, su ma fëttee nag ñu ma lim rek nga xam ne ñooñu la Yàlla dogal. Cheikh Ibra, ndax nit ku ne tey jii valeur am ab taalibe ma koy wone. Valeur Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, du ñu tudd Cheikh Mamadou Moustapha Fall, du ñu tudd Sëñ Abdou Sakkour, ndax ñooñu Cheikh Ibra Fall la.
Kii njëkk a wutu, kii mujj a wutu.
Waaw, ci doom ñu tudd ndax ñooñu Cheikh Ibra Fall la. Waaye ñi ngay tudd mooy ñi nga xamee ni ñoom ab bokk boolewu leen ak sëriñ bi, waaye bu leen bokk booleeg sëriñ bi it dañ ko jaay jëndee ko taalibe bi. Cheikh Ibra Fall jaarale leen fi ñu jaarale la góor ñi ba nu doon tey jii ci gaa yi baax yi. Ñooñee nag boo leen tuddee Cheikh Ibra Fall ak ndigal, ah loolu nag lu sore la, ndax mag ñi Cheikh Ibra Fall mi nga xamee ni moo dimbali ñëpp, mag ñi fenn fu ne jaarale na fa ak ñoom.
Ci wajur.
Tey boo tuddee Serigne Ndiaye Baya, bokk na ci ki jox boppam, ki njëkk boppam Cheikh Ibra Fall.
Ci groupe bu njëkk ba la moom.
Waaw, ci wur bu njëkk ba. Boo tuddee Massamba Ndiaye Wàq, mu ne ci catégorie bu njëkk la. Modou Gueye Maaro ca catégorie bu njëkk la. Sëñ Atoumane Diop ca catégorie bu njëkk la. Sëñ Modou Gueye Jamooy ca catégorie bu njëkk la.
Ñooñu ñëpp mën nga leen a ber, ndax dafa am ñaari xaaj ba jàpp ñett. Am na ñooñ seen tarbiya ñu ngi ko yeggale ci seen Moussa Fall.
Foofu jot na gën a yaatal sax, ndax am na ñu dañuy jaawale wuur bu njëkk ba ak bu mujj bi ak bi ci digg bi, ndax yenn saa yi ñu gis koo xam njaareem lay fekke, ñu yóbbu ko Ndar. Gis koo xam ne ca Ndar la woon, ñu ne njaareem la ñëw. Waaye point bu foofu baax na.
Xam nga ñi ma tudd tey ji ak ñeneen ñoo xamee ni seen tur fëtt na ma. Ñooñu moom fekke nañ Ndar, ndax ku ne dégg na diggante Cheikh Ibra Fall, sëñ Atoumane Diop Ndar, sëñ Modou Gueye Maaro Ndar, Baye Massamba Ndiaye Bakk Ndar, ak sëñ Ndiaye Baye Ndar, ba ci sëñ Babacar Lo Ndar.
Ndar.
Ba tey boobu fekk na dafa jàll ba jàll booru Gànjool.
Ci.
Léegi nag ngay bëgg a jàllaat nag, bu dee da ngay jàll ca mag ñi nga xamee ni ñoo ko toppoon jaayanteeg moom nag, ñooñu tey buñ ko doon lim duñ fi jóg.
Jeex.
Déedéet. Dafa mel ne lu mu am maanaam lenn lu ci nekk ñaaram la wax. Dañ leen wax ni ki tudd Ousseynou bu xëyeen jébbalu tey, balay waxtu ba dellusiwaat wala bis ba dellusiwaat, keneen ku bokk ak moom tur daanu jébbalu.
Ci yooyu de.
Mën naa wax Masamba Ndiaye wàqi, Masamba Ndiaye gën gi neew, Mor Ndiaye tomb del, Mor Ndiaye dànq, Mudu Wadd jës bu, Mor Ndiaye tomb del. Tey jii mun naa ko wàññi sëñ Modou Gueye jëmmooy, sëñ Modou Gueye maaro. Ñooñee mun naa la koo limal lim boo xam ne day bari.
Léeg-léeg mooy waral yenn dàkkantali sax ngir mën leen a.
Danee Baye Mor Ndiaye dànq, ni Baye Mor Ndiaye tomb del.
Nga xam ne lu ci nekk daanaka Cheikh bi daan am ñaar ba ñett sax.
Ba ñaar ba ñett. Boo nee Baye Mor Ndiaye dànq, maa laaj sëñ Cheikh jëmm ne ko lu waral Mor Ndiaye dànq, mu ne ma daa yendu ci garabu dànq ba ngoon jot ñëw jébbal ci sama maam. Nee na sama maam ne ko ah doom, ani foo xëyee? Mu ne ko dànq seen. Mu daal di dugg génn naa doom, ani Mor Ndiaye dànq.
Ci yooyu ji.
Boo tuddee Baye Mor Ndiaye tomb del, daa war na ci teen 35 mètre. Cheikh Ibra Fall yónni ko ndoxum jàpp, mu war na ci Cheikh Ibra. Mu génn, mu ne ko Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom, tomb nga del gi.
Mooy tomb del.
Moo waral Baye tomb del.
Ci yooyu ji kon dàkkantali mbir la.
Waaw, kenn ku ne am na lu mu la dàkkantele. Ndax yaatu, ndax Cheikh Ibra Fall moom day nit ko xam nitu baatin la.
Ci yooyu ji.
Tey jii boo tuddee Baye Modou Gueye jëmmooy, tudd Baye Massamba Ndiaye wàqi, tudd Baye Modou Gueye Maaro, tudd ma Modou Gueye la tudd. Waaye daf Cheikh Ibra Fall da koo sànni woon yeggale ko foo xamee ne ci yàlla kuñ ko tudd ci rijaal yi laay mu naa doom kooku maa ko raw. Ñu naan Baye Modou Gueye Maaraw. Loolu waral Baye Modou Gueye Maaraw.
Ah, Maaraw.
Maaraw. Waaye du Maaro de. Modou Gueye Maaraw. Kuñ tudd ci rijaal yi rek mu ne kooku maa ko raw.
Ci yooyu ji.
Bu ko jàllee nag, sëñ Yaaram Mbay, Baye Ibrahima Cuun, sëñ Ibrahima Mbay, sëñ Matar Kuma Njombor mu woon kooku Jóob, sëñ Modou Gueye jëm mooy sëñ Isma Joxaane, Modou Wade jës bu, Mor Ndiaye Dànq, Mor Ndiaye tomb del, sëñ Matar Kuma Njombor mu woon kooku Jóob, Baye Modou Fall Kànnaar, sëñ Atumaan Jóob, sëñ Yaaram Mbay, maam Yaaram Caam, sëñ Moussa Ñang Koll, Baye Ibrahima Jóob dal jàmm,
Ci.
Cheikh Tall Gala bu ndaw, Cheikh Tall Gala bu mag. Ñooñu buñ ko doon lépp tey jii.
Baye Moussa Sall Mbëmb.
Baye Moussa Sall Mbëmb, Baye Daouda Ndiaye magum lëndëm, Baye ma xujja Mesere, Baye Daouda Gueye Baxdaas, sëñ Cheikh Ñang ñu ko naan yàlla gébb.
Ci.
Ñooñu buñ ko doon lim tey jii duñ fi jóg. Ñooñu Cheikh Ibra Fall.
Baye gudd bàmmeel.
Baye mu Baye Daouda Ndiaye magum lëmbam, ñu ko naan Baye gudd bàmmeel, ku ñu wax Baye ma pendaloo, ku ñu naan sëñ mu Ndiaye alxuraan.
Ci.
Buñ ko doon tudd tey Déedéet.
du jeex. Ndeysaan. Ci.
Ñooñu nag ñooy Cheikh Ibra Fall. Ak ñeneen ñoo xamee ne nag ñoo gënoon jege, te ñoo xamee ne tey jii seen tur da lay fët bu doo ko mën a tudd. Tey jii sëñ Atoumane Diop rek mën nañ ci waxtaan waxtaan bu yaatu.
Mag ñaa ngoog de.
Ndax dégg naa ne ñooñu ci wuur bu njëkk ba ku mel ne Sëñ Atumaan Jóob ca la bokk, ndax Ndar kuñ fay tudd ca mag ña nga, dafa mel ne comme ni mu leerale, Ndar kuñ fay tudd ca mag ña nga bokk, surtout Ndar, diggante Ndar ak Gànjool.
Moo tax ma lay bëgg a wax xisa gi sëñ Atoumane Diop. Sëñ Atoumane bu doon Cheikh Ibra Fall yor na quartier, ma ne ab général la ci. Sëñ Moussa Ñang Kollu.
Waaw, cey bàyyi sëñ Talla Ñang.
Bàyyi sëñ Talla Ñang.
Ñu koy ziar bu baax.
Sëriñub Cheikh Lo.
Am Cheikh.
Nee na bàyyam moo ko ni damay bës Cheikh Ibra Fall ca Thiès. Di ko bës, di ko bës, di ko bës, di ko bës ba guddi gi sore. Nee na Cheikh Ibra ni bëri jóg dëju. Toog. Mu ne ko Moussa. Mu ne ko Fall. Mu ne ko seen kilifa ci yàlla bawu ko na fi. Mu ne ko ah Fall, ku la mooy? Mu ne ko ah Moussa. Mu ne ko Fall. Mu ne ko màgg sëñ Bamba sore nañu biddee fi de.
Ci yooyu ji.
Sëñ Moussa ña ngi ne mën a tekk. Mu ne ko ah Moussa. Mu ne ko Fall. Mu ne ko Atumaan Jóob dëkk congo moo doon seen kilifa ci yàlla waaye bawu ko na fi.
Loolu noonu ko mën a déggee.
Allahu akbar.
Atoumane Diop ca Congo.
Atoumane Diop dëkk Congo mooy seen kilifa ci Yàlla te baw ko fi. Boo tuddee Baye Modou Gueye Maaraw moomee, ñettali nañ wax nañ ne kenn ci fere yi Cheikh Ibra Fall da ko yónni woon Tëngéej. Mu am lu mu fa dox, ñu far ko faa sarax ab caayab sorba.
Caayab.
Sorba. Mag ñee koy xam. Mu jotal Cheikh Ibra yóbbante bi. Kenn ci soxna yi sëriñ bi moo ngi toog ca jotaay bi, fekkee na ko. Baye Modou Gueye Maaraw ngi toog. Bi mu joxee yóbbante gi ku tedd ki Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine ba noppi, Baye Modou Gueye Maaraw na ko hey, mu gestu, ne ko jox ma sa caaya ji. Mu ne ko ah kay, danaa ko def. Ca kanamu Cheikh Ibrahima mu ne ko néew ma may fal, néew ma may folli, waaye ku ma neex mu falu, ku ma neex du falu. Donc ba dem suñu caaya ñëw jox ko ko. Nekk tuuti kenn ci soxna Cheikh Ibra Fall ne ko ah, sëriñ bi de dégg nga diwa moom kat sa donge bi nga xamee ne da nga ko yónni woon Tëngéej mu kaajee ji ñu sarax ko fa caaya te yaa ko yónni woon mu ñëw sol ko de. Modou Gueye Maaro mi de daf koo laaj, am wax yu mu wax ak moom. Mu ne ko lu mu wax ak moom, moom nee na newul mooy fal mooy folli, waaye nee na ku mu wax ku mu neex mu falu, ku mu neex du falu. Mu ne ko ah, Modou Gueye Maaro de yegg na ci xeer wa, lu mu digge mën na ko ndax dama ko gërëm. Kon bu ñu jàllee ca loolu, am loo xamee ni Seydina Ali nit ñi dañ koy woyofal tuuti muy ndigal. Ñenn ñi xamut, waaye ñi xam ñoom.
Mënees na cee tàbbi kay.
Waaw.
Dafa am koo xamee ne ca mag ña la bokkoon, ca mag ña toppoon Cheikh Ibra Fall. Ñu ko naan Subiiru Cuun.
Subayru Cuun.
Cuun. Ki ma nettali loolu, Ahmadou Mbaye Sibiiru mooy baayam. Tey jii ci sëñ bi la ne. Baye Mbaye ñoo ngi koy siyaar wér wér, xam naa moo ngi suivre émission bi, moom may dégg. Mu ne ma sama baay bokkoon ne ñu àndoon ak sëñ Subiiru Cuun dem ji dem gane ji Cheikh Ibra, boobu fekk ne Cheikh Ibra Fall moo doon sëriñam, ñun sëñ Subiiru Cuun moo doon sunu sëriñ. Nee na mu siyaare ji Cheikh Ibra Fall, boobu mbooloo mu takku lañu, Cheikh Ibra dalal leen ci barab. Waaye nee na def nañ fa nangami fan mënuñoo jote ci moom, waaye waxtu wu ci ne sunu ndékkee ak sunu añ ak sunu reer dañu fekk ci sëñ bi. Mu toog ba toogaay yu yàgg, mu ne taalibe yi man kat dafa am samay nawle yu ma diggante yu ma waxante loon. Waxante beet weesuwul mooy kat dama leen waxoon ne waxtu sàngam buñ ci tolloo danaa leen jox sama doom, ndax dama ko may woon bu dafa dama koy muur bu dem sëyi. Te wax jama wax ak samay nawle jot na. Kon kat dama leen fi bàyyi dem def loolu, bu fajaree mu ñëwaat. Mu daal dem te tàgguwut. Dem ba yegg muur doom ja, doom ja sëyi. Ca fajar ga mu wàcc liggéey.
Doom ja wàcc liggéey.
Moom ca boppam.
Moom ci boppam.
Moom muur na soxna sa ba soxna sa dem. Fajar ga Ahmadou Mbaye Sibiiru Cuun wàcc liggéey. Ñu xëy ñëw ne ko ah Fall, sab taalibe bi ñuy wax Sibiiru Cuun dey wàcc na liggéey. Mu ne ay ah doom Sibiiru Cuun daa dem te tàggoowut. Malaakal mawti doxe mi ginnaaw sàcc ruugi, ah doom dee leen tàggoo. Kon loolee benn la ci.
Ah ñàkk tàggoo wóorul.
Ah déedéet. Bari na looy dégg tey ci jamono ji ñu toll nii, ñoo xam ne seeni sëriñ ay seexal murat, ay seexul murat bi lañ. Bakkan Yàllaa ko yor. Xam nañ ko, gëm nañ ko. Waaye nag saa yoo tàggoowee, tàggoo dana waral buñ la dee dàkk xam fu ñu lay dàkk. Tàggoo dana tax boo jógee di dem ñu ne maa ngi dem barab sàngam ci seexul murat bi, bu jëlee xelam def ko foofu rek jàmm la fay jiitu. Loolu mooy seexul murat bi. Loolu moo waral mag ña lenn bu ci dalee kenn rek ñenn ñi moom dañ koy far jéggi, am na ñoom nag mosuñoo jaar ca loolu. Ndax foog sabab am, bu ko defee ñenn ñi mën a xam seenu taxawaay ak naka lañ war a doxee. Waaye Cheikh Ibra Fall mag ña nga xamee ne dañ ko toppoon, kenn ku ne jaarale na la foo xamee ni doy na waar. Wax nañ ci nekkam bi nekkee njaarim kër Cheikh, néeg nañ tuuti ab nag dafa waaj, dafa dugg ci kër gi rek tàmbalee falaxe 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 falaxe, ñu dugg ci biir na ko ah Fall moom de dafa mel ne am na nag wu ne ci kër gi day moo ngi defub jéyee. Mu gestu rek yem ci ku ñuy wax Baye Modou Fall, mu ne ah doom ani Modou Fall sama yëkk, mu ne ko maa ngi, mu ne ah doom damal daj ak moom. Baye Modou Fall génn rek daj ak nag bi dañ ko mu toog. Mu ne ko ah Modou Fall góor nga de, ndax dama la ne ani Modou Fall sama yëkk gi sikk sàkkoo ma jox la doole yëkk. Daaw nag la jàll leen feneen ma ñëw.
Tubaarkàlla, mel na ne day mel na fi mu ko daanee tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ Omar, am na solo trop sëñ Naaj bi.
Xam nga li mu wax si sëñ beeg mennum yëkk, maanaam jox ko doole yëkk. Day fàttali li ñu daan wax naan sëñ Tuubaa doon na wax naan Ibra Fall de mennum xel la.
Waaw.
Waaw, ndax lépp ndigal moom moo koy lal.
Yaakaar naa nit ki moom boo xasee ba jébbale sa bopp, moomatoo sa bopp. Damay faral di wax naan sëñ Cheikh Ngounda, sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na fi yàgg loolu tànte Waaw, day wax naan diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni sëru, dafa war a mel ni sërub càngu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maanaam mbalaanub sàngu. Mbalaan moom du ne borom mukk foo ma jëmee. Bu ko neexee taraxlaayu, bu ko neexee ngegenaayu, bu ko neexee sàngoo, bu ko neexee bokk sax di dem. Kon yaakaar naa ni loolu mooy diggante relation sëriñ ak kii di taalibeem. Te sëñ Omar dafa ubbee lu am solo. Mooy taalibe dëgg mooy wane valeur sëriñam. Loolu wax ju am solo la te rëy. Nit ki yaakaar naa ni jarul sax ñuy xam kan mooy sa sëriñ wala di pencoog sa sëriñ. Waaye nit ki bu ñu pencoog yow rek, war nañoo xam ne yow kii mooy sa kilifa. Ak kilifa nag, wax dëgg Yàlla, fexe mu gërëm la da ci am solo lool. Te lii tax mu gërëm la, xëy na yow yaa koy def sa bopp, mooy li mu fi wax sànq. Ngërëm nag mooy li ñu doon wax naan Cheikh Ibra ki taxaw ak moom naan ko jaajëf Fall, jaajëf Fall. Mun ko ah doom, sa jaajëf ji jëriñu ma dara. Fexeel ba ma ni la jaajëf yow. Ca jaajëf nag moom li koy may taalibe si sëriñam, yaakaar naa ne moom mooy ndigal. Ndax dañ naan Cheikh Ibra da daan wax naan, dañ daan wax naan Sëñ Tuubaa da ko daan maanaam fu mu ko joxoñ rek, joxoñ boobu lay topp. Maanaam bu doon miir bi lay sax, du jéem a xool ba xam fii miir la wala bunt bi nangam. Bu ne ko demal defal ma lii, joxoñam boobu lay topp. Kon loolu moom mooy relation diggante sëriñ ak taalibe. Te nit ki mënuloo jëriñ sa sëriñ loolu da ngaa topp ndigal à la lettre ni mu ko waxee. Muy wax ju am solo ci yaakaar naa ne dina ko yaatal léegi ci kanam, incha Allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Tubaarkàlla sëñ Omar, am na solo. Wane na rek Cheikh Ibra Fall kon ndigal lim amoon, mboolem ku ko mu yar ci la la teg. Te itam ndax gis na ndigal loolu mu jox mag moomu ko toppoon na ko jugal daan yëkk wi. Waaye mu jug rek mu roof ko doole yëkk. Day wane ne kon ñoom buñ da liggéeyloo rek, kattan geeg lépp ñoom ñoo la koy jox. Waaw na doon ñu ci dara. Man damaa gëm ne yenuñu, dafa ñoo tiim rek, waaye moo yenu lépp. Ñi fi wane ne dañoo yor dara yëpp, gëm naa ne li ñu yor lépp mbirum Cheikh Ibra Fall. Kon nag day delluwaat ci ne rek jëfe ndigal moom mooy li nga xamante ni bii war na képp ku su ko jébbalu. Tey tamit soo joxee sa bopp, moomatoo sa bopp, moomatoo sa alal, moomatoo dara ci yow. La war rek mooy li nga wax rek, mel na sërub sàngaay. Nga xam ne du ne naa mel nii wala mel na li, comme ni ko borom xam-xam yi waxee ci am néew ci kanamu ki koy sang, du ne nañ ma wëlbatee ndijoor mbaa càmmoñ. Lu may di bàyyiwaat xel rek ndigal. Waaye tudd na lu am solo ci mag ñi Cheikh Ibra yooyu nga xam ne Ndar ñoo ko toppoon, ndax wax nañ ne 21 ya fa Cheikh Ibra njëkk a defar, lim na leen, ku mel ne Cheikh Atoumane Diop ca la bokk, sëñ Modou Gaye Maro, sëñ Ndiaye Baye, mag ñooñu nga xam ne keroog rek wax nañ ne bi ñuy fekk si Serigne Touba Daaru Marnaan, 20 yooyu la njëkk a àndal, ñu bàyyi ko Ndar, kenn ku ne war sab sant topp ci yow, ñu fekk Serigne Touba Daaru Marnaan. Mooy siyaareem bu siiw boobu nga dégg ne doon na ko siyaare ku tedd ki bi mu jógee gànnaar, bi Serigne Touba jógee ci géej gi bokk sax. Laataa muy dem gànnaar, mooy bi mu sañcee Daaru Marnaan moom rek lañ wax ne si sëñ Cheikh Ibra Fall ànd naag 20 yi ku njëkk a topp, muy wóor bu njëkk ba, ñu bàyyi ko Ndar, maanaam ndànd ko côté ndànd boog jëm si Daaru Marnaan. Te Cheikh Ibra neen jiitu leen, te bu ngeen jaaree caaween ngeen xaar man. Nettali nañ ko ba tàyyi, muy xew-xew yu doy waar, waaye da def day wane nag ndigal. Gannaaw si itam ba ni mu ñëwee Thiès itam, mag ñi ko toppoon, kenn ku ne mu am fu mu la teg, am nu mu la liggéeyloo. Parce que maa ngi dégg sax ci borom xam-xam yu bëri ñu wax ne boo ñëwee sax ci këram gi mu dëkkoon, kenn ku ne am na lu mu la joxoon nga di ko saytu. Maanaam kenn ku ne am na ndigal lu mu la féete la woon. Am na ñooñ ci appartement maam Cheikh Ibrahima Fall bi lañ nekkoon, lañ yore woon. Am na ñooñ ñoo koy daan yore addi yi daan ñëw. Am na ñooñ ñoo daan yore maanaam wàllu relation yi, comme dox diggante moom ak yenn kilifa yi. Am na ñooñu tamit ñoo daan ne ci tool yi, ñi jëwriñ lañ woon ci bërëb bi. Nga xam ne kenn ku ne am na loo daan def loo xam ne moom moo la ko santoon. Ku mel ne Maam Ibrahima Kan, wax nañ ne moom moo yoroon coffre-fort maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ne itam ku mel ne Baye Ousseynou Niang moo yoroon appartement bi. Ku mel ne Baye Cheikh Diaw, Baye Cheikh Moudou Fatma Fall ak ñooñu itam, wax nañ ne ñoom ci bëkk ni yi gënoon a jege, nga xam daan nañ fanaan sax ci biir kër kees gi. Kenn ku ne am na loo yoroon loo xam ne Cheikh Ibrahima la ko dénkoon. Ndax xam ku tedd kii itam noonu la meloon, ndax njaarim dañ lay wax ne la kii moo yoroon wàllu uude bi, kii moo yoroon wàllu tëgg li sëñ bi tëgg moo ko daan tëgg, kii moo doon menuisier bi. Comme ay ku mel ne sëñ Cheikh Fatak Diop ak ñooñu ñoo daan daaj lal yeeg gaal yeeg yooyu. Kon kenn ku ci nekk am buñ ko bu ñu topp Cheikh Ibrahima itam, toppewuñu ko rek ci Topp goo xam dañuy def fu mu jëm ñu toog ni kii, waaye kenn ku ne daa am lu mu la joxoon nga yor ko. Muy ndigal loo xam santoon na la ko di ko jëfandikoo ci jamono ji. Dañ lay bàyyi tuuti ci kanam nga dellusiwaat ci mag ñooñu. Ndax groupe bu njëkk ba dañuy wax ne ndax tey moom dama bëgg mu yóbbu ñu ci groupe bu njëkk ba tey, ndax lim na ci ñu bëri te defe naa am na ñu dese balaa ñuy jël sëñ Cheikh Fall Mbor.
Xam nga ku mel ni sëñ Modou Gueye ñaay.
Waaw.
Sëñ mun ñaay ñaay. Baye Mot Lamine Jum. Daa amoon Cheikh Tall Galo bu ndaw, am Cheikh Tall Galo bu
am Cheikh Tall Galo bu mag.
Sëñ bi dama ko ne Baye Modou Gueye Maara, mu ne ma ab njool la, karaw gu mel ni dëggub siñal, ab ndokk la daan yor. Nee na bu ma ko ne Baye Modou Gueye Maara, mu ne ma ab njool la, karaw gu mel ni dëggub siñal, ab ndokk la daan yor. Ma ne ko sëñ Ibrahima Thiam, mu ne ab ndaam la taxees moo daan da daan aw.
Sëñ Cheikh Jëmm lay wax loolu.
Moo may wax loolu. Maa nangoo ci sëñ Saliou Fall. Mu ni sëñ Ibrahima, sëñ Modou Moustapha Fall, di sama bàyyi di sama xarit, moo nangoo ci Baye Ibrahima Thiam.
Waaw, mu njaarim.
Mu njaarim. Moo ko ni sëñ Saliou, mu ne ko Fall, mu ne ko sama maam de dani sa maam ju tedd ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine def ko ni Saliou, mu ne ko Fall, mu ni sama maam Cheikh Ibrahima Fall de moo ni àdduna de Yàlla andiw fu lépp sutura, su ko Yàlla amee andiw ko àdduna.
Ci yooyu la.
Wax jooju nag riche lool. Baye Mut Lamine Jum mi may tudd, sëñ Cheikh jëmm nee na moom moo daan toggal, bokk na ci ñi daan toggal seen maam Cheikh.
Ndeysaan, noonu la dégg naa ñoo Cheikh Ibra góor ko daan toggal.
Waaw, sëñ bi dollil ma ci it, nee na ma Baye Mut Lamine Jum nee na ko daana xëy fanaan joxe lu newoon ci kër gépp, joxe ko addi sëñ Tuubaa. Bu nu xëyee dara du ne ci kër gi. Mu ne ko ah Mut Lamine, mu ne ko Faal, mu ne ko ah doom taalal, mu ne ko Faal dara fanaanu fi, mu ne ko ah taalal ñu xaar Yàlla.
Ci yooyu la.
Nee na léeg-léeg ñu dem ba mu xaaw 10 heures jàpp 10 heures bu dee ci waxtu wi, mu mel ni kuy bëgg a ñëw ci sëñ bi ni ne ko li ma taaloon kon moom, mu ne ko ah doom xambal taal bi.
Ndeysaan.
Nee na nekk tuuti rek ñu gis ko sëfub giléem boole koog yow mi àndal ñëw andi ko, mu ne ah doom Yàlla yegsi na.
Xanaa loolu moom mooy lu mu mës a yor jox na ko Sëñ Tuubaa, ndax ku bari la woon la.
Xam nga nit ñi ñu ci ëpp buñ gëmit wóoluwuñu, waaye Cheikh Ibra Fall daa gëm wóolu. Moo tax nee na damaa fekk bindee fii di jaamu Yàlla, waaye futtee ko liggéeyal Yàlla maa ko jëkkee ci diine lislaam. Yàlla nag ku li futtee ko liggéeyal ko it moon la lenn ci ay xar baaxam. Moo taxoon Cheikh Ibra Fall jël léppam jox ko sëñ Tuubaa ba noppi xam na ne lu mu xëy joxe ngir sëñ Tuubaa bu subaa lu ko ëpp dana ñëw.
Ci yooyu la.
Nit ñi nag xanaa xamoon ne secret bi gën a gaaw mooy loom joxul sëñ Bamba. Ñi ko mës a def te Yàlla tax, mosoo cee dégg kenn koo xamee ni daal del ci ginnaaw, mosoo dégg kenn ku ne sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba tardé. Cheikh Ibra Fall nga xool njabootu boppam gii, kenn yoru ci lu dul jeex, waaye saa yu ñu liggéeyalee sëñ Tuubaa bu ñu jógee ñu ne Baye Fall fu ñu jëlee xéewal gii, te doo dégg ñu wër di ko laaj.
Loolu ci li ma yéem la bokk nag. Ndax xam kon doole ndigal a toll noonu.
Waa xam nga sëñ Modou Minta Fall, Yàlla na sama borom dolli leeram. Te
Di nga dellu ci nag si xis sab gileem bi nga wax sànq. Waaye woyal ba noppi.
Te xalifaam bi fi nekk, muy Sëriñ Fàllu, doon jàmbaar, doon ku nekk maanaam ku taxaw baayam, doon jëwriñu baayam. Amaana lu waay def sa bopp nga ko defal, waaye nit mën na ko te defu ko.
Di ko siyaar bu baax ak Sëriñ Moustapha.
Mu doon nit koo xamee ni jàmbaar la, saadix la, ku am ngërëmal sëñ Cheikh Jëmb, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Wallaahi ak
Fu mu ne ni ci kaw suuf rek, lu mu jot sëñ Cheikh Jëmb lay wut.
Dëgg la.
Sëñ Modou Minta nag mu tedd moomee nga xam ne Yàlla na sama borom dolli leeram.
Amiin barke.
Moo ne bu ndigal jiwee banque jeex. Bu ndigal mësay jóg kër Serigne Touba ñëw ci moom, mook sëñ Modou moom nga xam ne surtout Cheikh Ibra Fall la, toog jotaay Cheikh Ibra Fall, ki mësaan ànd ndigal li da koy neexal, ndax foog mu wutal ko récompense, xamal ko ne yaa ma andil loo xam ni sama mbir lépp ci lay yëwéne, képp ku ànd ak man sa mbir ci lay yëwéne.
Fàtt na Ibnu ba muy woote Cheikh Ibrahima Si ndigalu Sëñ Tuubaa.
Ibnu Amar, waaw. Ndigal ndax xam nga da ngaa am fi nga toll sax. Mooy fi Dañ ko doon junj, waaye loolu day dellusiwaat, ndax lu xew tey rek xewoon na démb.
Dañ ko doon junj rek. Xewoon na démb.
Kenn ci mag ñi daf ma wax ne ma yoon wi Cheikh Ibra Fall ne woon na amul gan. Mu ne ko ah, mu ne ma seen maam ne woon na doom lu neggante dëkku ci. Waaw, nee na doom lu mat a indi indi nañ ko mag seen Bamba. Waaye li nga wax nii ci neexal googu nga xam ne ku masaana indi ndigal, dañ koy neexal, dañ koy jox addiya.
Sëñ Modou Aminta.
Loolu daloon na Cheikh Ibra Fall. Ndax sëñ Ibnu Amar nee na keroog bi ma sëñ Tuubaa ne woole mi Ibra Fall, keroog mbég naa mbég te moo xam ne nee na xam naa ne mag ñi ci kër gi sëñ Tuubaa yónni leen doo nga leen fa baax, kon su ma ca tànnee yónni ba danaa bég. Nee na ñaareelu mbégte mi ci des mooy xam naa ne Cheikh Ibrahima Fall de wóor na ma ne sëñ Tuubaa nee na képp bu duggee ci noppam dana la neexal a neexal ba at mu dootu ci ñàkk yow. Nee na ñaari mbégte yooyu laa boole. Nee na keroog bi ma ñëwee ba nuyu ko, ne ko kaay wuyu sëñ Bamba, nee na Cheikh Ibrahima daa di fudd fi mu toog. Waaw, daan na gees na ana yaaram mbay, ñu ne Fall, mun a neexal leen Ibnu. Sëñ Ibnu nee na keroog dañ may jox, nee na di ma jox, nekkete Cheikh Ibrahima daa tàggu sagoom. Nee na ab diir mun a gees na maa Ibnu nga ne lan, daan na bërët, mu ne ko Fall, Kaay wuy sëñ Bamba, mu ne wëlbit naa ana yaaram, ñu ne Fall, mu ne neexal leen Nee ñu dem a joxaat.
ko.
Nee na Cheikh Ibra laaj seta la. Loolu sax boo demee ci waxtaanu Murid Sadiq fekk ko fa. Bu ko sëñ Tuubaa masaana woo, day jàpp door a dem. Nee na bi mu yeesalee ba noppi, di dox di dox, mbooloo mi topp ko. Nee na ñu yegsi ba xaajale diggante kër gu mag ak kër Cheikh. Nekkat xol ba daana mu kaay wuy sëñ Bamba. Nee na mun a gees daana waa doom ana Ibnu. Sëñ Ibnu nee na fekk maa nga ci gannaaw. Nee na mu woo ma mu ñëw. Mu ne ma Ibnu kaay wuy sëñ Bamba. Ne waaw, nee ma ne ko Fall Ibnu loo wax? Nee na fekk bi ma wooyee, nee na ma ñëw taxaw ci wetam. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko Fall kaay wuy sëñ Bamba. Mu ne waat gees na ana yaaram mbay, ñu ne Fall, mu ne neexal leen Ibnu. Sëñ Ibnu nee na ba fi ma taxaw sax, nee na ñu ngi may jox. Nee na maa ngi dégg ci làmmiñu Cheikh bi man sëñ Bamba ci nopp doom moo dàq lem ci gémmiñ. Waaw, nee da ko wax rek. Nee na bi ñu egsee ba ci buntu kër gu mag, daf ma ne yaaram, daf na yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne ko kaay wuy sëñ Bamba doom sangu farata ci waroon. Daan ne ko bànneex bi muy def ci góor de benn bànneex ñaareelu ko. Kon kooku bu ñuy wax ndigal dëgg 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 dëgg, kii bànneexaw turu sëñ Tuubaa nee na ba sangu farata war ko ci.
Sëñ Modou Aminta feddali lu
Waaw, feddaliwaat loola.
Waa xam nga sëñ Modou Aminta boo seetee ay jëfam lépp, Cheikh Ibra rek lay roy. Ndax Cheikh Ibra la wuutu. Loo xool mu def ko rek, boo ko toppee Cheikh Ibra Fall daana ko def. Sëñ Cheikh jëmbit waxi nopp. Waaye daa am loo xamee ne sunu maam ju tedd Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo ko waxoon Baye Modou Mbaye Issa ca Thiès. Da ko ni Modou Mbaye Issa, mu ne ko Fall, mu ne ko aw may kàggu, sëñ Bamba moom mi kàggu.
Dëgg la.
Waaye bëgg naa su ma deeti wax na ngeen wutub xalima di ko karmat ci barab, ngir bu ndemee ba ci kanam samay wax dina am solo.
Dëgg la. Yegg si nañ ci de.
Daa di wax ne kat doom du ngeen di ay yaaram. Soo leen doonoon ay yaaram lu ma wax leen koy bind. Waaye dinaa fi bàyyi ay mag seen fan dana gudd. Waaye buñ ci yeggee lu nit li ci man dëgg lay doon. Daa di wax ne ngir bu ndemee ba ci kanam mbir dana gane si yoonu sëñ Bamba gi. Waaye doom boo bàyyi dina ngeen xam ne lu ma def ca la, la ma ca deful bokk ca.
Mooy yoon wi kon.
Kon Cheikh Fall mooy yoon wi. Sëñ Cheikh Fall Baye góor, yàlla na sa borom dolli leeram. Yàggal fi xarifaam bi nga xam ne ni sama doomi sëriñ la, sama xarit la.
Man nag Koro am na loo ma wax mu jaaxal ma loolu. Dama noonu boo ñëwee jotaay bi tey dinaa la ko wax. Dama ne nag kañ la ñuy ñëw ci sëñ bi dañ ko so nga ne ma ñun amuñu bis. Loolu yéem la nag.
Waa Loolu day ndeysaan sëñ Fallou Fatikan.
Waaw.
Yàlla na sama borom dolli leeram moo ma wax. Ne ma sëriñ Modou Aminata Fall day amoon naw bis mu yónni leen ci sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na sama borom dolli leeram. Doon ko seetloo aw bis ngir am na lu sëñ bi doon bëgg a def. Sëñ Fallou nee na bi ñeggee ci sëñ Saliou joxe seen siyaar ba noppi, jotal nuyoob sëriñ bi ne ko sëñ bi de moo nu yónni woon. Bi ñu laajloo ay bis ab bis, mu leen xanaa xamoo ne yéen waa kër sama baay Cheikh Ibra bis yëpp yéen a ko moom, amu leen bis. Bis yëpp yéen Baye Fall yéen a ko moom. Xam nga lu waral loolu? Ab jëf kenn du ko wutalu bis.
Dëgg la.
Te ku nangoo joxe sa ay àq, sa ku nangoo joxe sa wërsëg fi sabilillahi, yow kenn dootu la wutal fu ngay jaar. Xanaa xamoo ne joxe ngir yàllaa gën a màgg lépp. Moo tax seen maam ji tedd ji wax naa ko léegi, daa fekk bindee fi jaamu yàlla, waaye futteeku liggéeyal yàlla moo ko njëkk ci diine lislaam. Danaa doom sëñ Bamba mooy sama ismulaayu azam, lu ma ko gàcc mu saafaraw. A doom bindee fi bu nu xamoon tono gi ne ci sëñ Bamba lu ñu am daañ ko ko jox. Moo tax mu ne doom liggéey gënum njàng, maanoo gënub koor, joxoo gënub julli. Daa di wax ne ku yéene ñu yeggale la sa yéene, ku wax nu bind, waaye ku jëf ñu fay. Waaye nag da cee teg daa di wax ne bu ñu demee ba mu jum jamono nit ñi daana jël ay wax def ko muy jëf. Waaye yéen ñi ma yaakaar sax leen ci jëf te bàyyi wax, te xam ne sama borom du fay bi yéene bàyyi jëf.
Mukk.
Yoon wi nag sëñ Cheikh Fall Baye góor danee bu may dégg ñu naan yoonu sëñ Bamba damay jaaxal, sëñ Bamba bu dee yoon fan lay jëm. Dañ naan yoonu Cheikh Fall mi jëm ci dëkkub sëñ Bamba. Ndax dëkkub sëñ Bamba bi moo di texe, moo di dëkk woo xam ne ku fa dem sama borom faj sa aajo, waaye yoon bu fa jëm nag mooy Cheikh Fall Babul Mouridine. Wax na ko Baye Mbaye Ndiaye ci Touba Fall, dégg ngeen Baye Ndiaga Diop nettali ko. Waaye Cheikh Ibra Fall da ko wax Baye Thierno Sall jëbb. Thierno mu ne ko Fall, mu ne ko balay denc gone muy kàpp-kàppal di julleeg woor, te xam ne gone mënta jaamu yàlla, daa war a lag liggéey li boromam. Thierno mu ne ko Fall, mu ne ko adiskatu mbedd yi di leen déglu mook seraan sawara yam. Thierno mu ne ko Fall, mu ne ko Baye Fall kat ñett la: sikar turu yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Loolu nag suñ ko waxee, waxuñu gone yi nga xamee dañ leen di ay julli, dañ ne ñi jaayante Cheikh, jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Cheikh Ibrahima da leen won yoon wi nga xamee ni moo gën a gaaw, mooy yoonu jaayante futteeku liggéey te yàlla tax yàlla fay la liggéey.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Omar. Léegi rek wax nga lu am solo. Mais Cheikh Ibrahima amul yoon, amul bis. Maanaam amul foo ko neex jaar. Daf may fàttali li ma kenn ci mag ñi waxoon foofu ci njaarim. Na ma dafa am bis sëñ Ngunda saa biige mooy caat mi. Dafa ñëw nii ci, dafa ñëw ci ku tedd ki, mu ne ko waxal demal na sa demal tàggu sa baay te ñëw ma ñaan la. Daa bëgg nga solo soldaar. Léegi bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, daf ko ne ku tedd ki man mii lay wax, ndax lépp lu mu soxla man maay ko war a defal.
Nee na bi mu dikkaatee wax ko ku tedd gi Cheikhul Khadim, nee na sëñ bi daf ko ne sa baay ne ko fi mu toll ci ay atam tubaab yi soxla wuñ ko, man maay ki ko soxla. Nee na bi mu ñëwee di ko waxaat Cheikh Ibra, ndeket def na koy àll, man maay ki ko soxla jooju. Nee na bi Cheikh Ibra ñëwee, nee na ba nga xam ne ni mu daan def rek bu ñëwee ànd ak i àll. Nee na bi mu ñëwee bi ko sëñ bi muy dugg si ci biir néeg bi ak bi ko sëñ bi wax na ko Ibra Fall fi say at toll man maay ki la soxla. Nee na def na wëlbit, nee na taxawu dafa ñëw rek wëlbati ko. Nee na bi wëlbati ko nag, nee na jàkkaarloo wut ak bunt bi seng barnaaf seng bi mu jàkkaarloo rek, nee na def na ci yóot loxoom bi xëcc ko mu xottee ko mu sànni ci ginnaaw jaar ci jàll. Nee na ci bu jàllee ci geneen kees day xëcc song seng mu xottee ko, nee na mu sànni ci ginnaaw jaar ci jàll. Nee na ba dem, nee na ku tedd kee jógal boppam, mag moom ma ko nettali daan na fu mu bëtt fu nekk nañ koy ab ndax fu mu jaar aw yoon la. Moo tax moo li nga wax ne Cheikh Ibra du am fu mu jaar aw yoon la.
Loolu da ci nit ab xisa.
Loolu sama xel dem ci
Sëñ Modou Mahfous. Sëñ Modou Mahfous la. Xalifa Daaru Muxti bi sëñ Cheikh sa kii fi toog léegi laata mu fi toog am na ki fi newoon. Sëñ Modou Mahfous la. Nangu nañ ci moom sëñ bi yónni ñu fi. Ki toog laataa sëñ Cheikh mi toog rek.
Waaw waaw waaw.
Nangu na sëñ bi yónni nañu fa ñu yóbbu màggalu Daaru Muxti. Yëkkati àddiya jox ko moom ci làmmiñ mu ne ñu. Ñe leen day seen maam ju tedd jeejee. Bi muy seet ci seen maam maam Thierno Ibrahim. Maam Thierno Ibrahim ne ci biir kër gi. Cheikh Ibra Fall ne ci digg pénc bi. Ñëw na ko. Cheikh Ibra Fall ban bunt lay jaare? Mu ne Cheikh Ibra Fall day sama mag ju tedd de da koo baddi loon.
Cey.
Bu leen ko wutalul yoon baddi leen sàkke di mu jàll.
Lépp tëdd.
Loolu maam Thierno Ibrahim wax na ko Cheikh Ibra. Sëñ Touba mooy ki nga xamee ne soo ko liggéeyee ba mu gërëm la, sa lépp Yàlla gërëm na ko. Yow pajub aajo ngay doxee, loo jublu Yàlla jublu ci loolu.
Laa ilaaha illallaah. Moo waral
Loo jublu rek Yàlla jublu ci loolu.
Moo waral li nga doon junj sànq.
Yeggal ma ci.
Jëm si ba mu xëyee. Maanaam lu jëm si wàllu njël li. Nga xamante ne daanaka lépp nee na tekk rek.
Waaw. Baye Mut Lamin Jum moo ko nettali sëñ Cheikh jëm. Bi ñu xëyee dara fanaanu fi maa mu ne ah Mut Lamin, mu ne ko Faal, mu ne ko taalal, mu ne ko ah Faal taal nañ de.
Ñu fàttali ne ca bëkk néeg la bokkoon de.
Baye Mut Lamin Jum ca mag ñu ko jege la bokk. Mu daan taal xéwal gi togg. Ne tuuti rek mu ñëw xool sëñ bi, sëñ bi ne ko ah Mut Lamin, mu ne ko Faal, mu ne xambal taal wi. Baye Mut Lamin nee na ma xam. Nee na nit tuuti rek mbooloo ñëw ànd ak sëf ay gëléem yow daal di ko wàccee ci kanamam. Daal di ko wàccee, mu daal di ko defar xéwal bu noppi mu yóbbul ko sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall noonu la daan doxe. Loolee wàcc na ci ba ci sëñ Cheikh jëm. Ndax aw sët mooy maam. Wax naa la fi sëñ Ibrahima kan mag ñee ko laaj Fall bu ñu demee ba noppi laa gis nu ñuy def. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko boo leen demee ba noppi maa gis na ngeen dajaloo doon benn say. Bu leen topp am ñàll, am ñàll day wàcce, topp leen am ngir. Am ngir kat moo la yóbbu ci biir dëkk.
Dëgg la.
Ibrahima mu ne ko Fall, mu ne ko boo leen demee ba noppi maa gis na ngeen dajaloo doon benn say, jox seen bopp ki mag sama kër, ki mag sama kër dana jox boppam ki fi nekkal sëñ Bamba. Su amut danaa ko amal, ndax la ma daan amal su ñëwee amal ko. Kon loolee ko daan amal. Su mënut danaa ko manal, ndax la ma daan manal bu ñëwee manal ko. Danaa boole faranko laay toog ci kollom, bu toogee sama lal juróom-ñaari fan man ma sëkk. Ñu xoolee ko ci jotaay Serigne Cheikh Fall jëmb gii li ci xew lépp.
Mooy Cheikh Ibrahima.
Waaw, moo ma ne wuutuuma Cheikh Ibra Fall, teg loxoom ci dënnam ni ma man mii la Omar.
Cey waa jële.
Ma ne ko waaw, ñi fi ñëw di la fi diis aajo, damay gis dafa mel ni ku ñëw rek nga ne ko ah demal faju na, mu dem mu saafara, mu ne Omar, ma ne ko Fall, mun moom mbooleem ñi nga xamee ne dañoo mës a doon samay kilifa, Yàlla dafa dogal ma ànd ak ñoom ci benn xel. Lu ma xam wax leen, lu ma jox, lu ma am jox leen. Ba nu gërëm ma, ma door a toog jotaay bii.
Mooy Cheikh Ibra.
Cey waa jële.
Omar, ma ne ko Fall, mu ne ma dama am tawféex bi ma fi nekk ak sama baay mu gërëm ma. Bi ma fi nekkee ak sama baay ki ma njëkk jox, muy sëñ Ibrahima kan, da koo gërëm boole ko tool, nee na ma jaay tool wa jël addi jox ko sëñ Moustapha Fall sama baay.
Cey waa jële.
Nee na ma ñu yebal ma ci Jumaay Tuubaa ji. Ma ne fa. Sëñ Moustapha Fall ne ma seex, ma ne ko Fall. Mu ne ko soo demee bul doon jëwriñu baaraam. Fu mu gën a méttee na ngeen fa ne te saxoo tur Yàlla. Nee naa ci liggéey Jumaay Tuubaa ji sëñ Fallu ne fi. Musuma sol dàll ci liggéey Jumaay Tuubaa ji. Nee na ma pont yeeg béton beeg ciment bi di xotti sama tànk, bu ngoon jotee dama koy fuddal. Bu ma xëyaatee xoos ko, ñu ànd ak gone yi bu ñu tudd Yàlla ba ci bunt bi ñu ànd dem liggéey. Yoon wi lu ñu fi mayee amu fi, lu ñu fi able amu fi, lu ñu fi leble amu fi, lu ñu fi jaaye. Moo tax sëñ Cheikh jëm bi mu toogee jotaay Cheikh Ibrahima Fall dematul fenn, ndax jëf ji baax ba mu doon jëf moo ñëw teew ci kanamam, lu mu soxla mu andil ko ko. Jàll leen.
Jërëjëf sëñ Aliou, dégg nga sëñ Omar de.
Tey wallaahi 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 wallaahi. C'est sëñ Omar dañ koy sant di ko gërëm, ndax li mu wax rek day wane ni Cheikh Ibra mooy lépp. Man mennum xel mi rek moo ma ci yëm. Te mennum xel moom mënuloo kaa am lu dul da ngaa sax si ndigal.
Waaye nag ndigal moom, ki mat joxe ndigal nag di la jox ndigal ngay jëf. Ndax Sëñ Tuubaa yaakaar naa ni moom digganteem ak Cheikh Ibrahima gis nga ni mu demee. Maanaam mooy li ñu doon wax sànq rek. Fépp fu mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall du ci teg baat. Te dafa mel ni liy gën a firndeel ni maanaam sëñ Cheikh jëmb mi muy tudd mooy Cheikh Ibrahima bu sotti ni nga ko waxee. Mooy déggoo li nga wax, moom it mel ni xel la. Ndax ñi ko jiitu ñëpp di ay baayam, di ay magam, mennum xel la doon dox ak ñoom. Mennum xel moomu day dellu siwaat li nga doon wax sànq. Kon sëñ Mamour, ni yoon wi lépp lu fi am tey jii rek amoon na fi bu njëkk ba. Maanaam lépp répétition lay doon. Kon Cheikh Ibrahima la kenn xamul li muy doon. Moom ak Serigne Touba day firndeel li ko duñ fi jóg.
Déedéet.
Ñoo ngi fi bopp abadan. Dañ fi sax.
Da ko wax.
Loolu moom buñ ko xamee rek daal di noppalu bu baax.
Tubarkalla, xam naa ne ndigal daal mooy lépp. Bu fekkee ne rési jàpp ne ñu ànd ak ñoom Serigne Cheikh Fall Mbor mu gën ñu leeral lan mooy ndigal. Su ko defee ñu dellusiwaat ci jotaay bi, ñu ànd ak rési. Su fekkee ne élément bi jàpp ne ñu ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbor dellusiwaat ci jotaay bi.
Jullit sax ci boppam ci ndigal la war a yi, rawatina murit, rawati Baay Faal. Kon nag lii nga xam ne moo doon bëggu sëñ bi ngeen defe ko ni mu ko bëggee, sant nañ leen ci. Ñaan Yàlla yokk taxawaay, yokk wërsëg yi, yokk fan yi. Li ma leen daan wax rek laay wax ba tey, maanaam noonu pastéef bi la ne am ak bëgg gi, waaye jëf ji nag noo yéen a koy ànd. Saxaar dama leen day wax naa toujours, boo demee fa gaar ba ñee dagg billet ñëpp xëjuñu ca bopp ba, wago yaa tax ñee dagg billet, waaye wago yaat Yàlla leen lonk ci bopp bu leen attan mën leen yóbbu cib gaar, ndax wago yi kese du yóbbu boppam cib gaar. Te fee foo fekk wago raay bopp bu raayee ko fa yóbbu. Wa man taxalaxa bi waasi leen wasal, wa man taxalaxa bi aksi leen fasal. Kon nag nan fexee lonk ci bopp yi dem te ànd ak sëñ bi. Moom laa doon wax sëñ bi léegi bi mu ni wax bëgg nu bi mu santee ba noppeeg digle yi. Ma ne ko noonu la sëñ bi waxan la ñuy wax rek, ndax àddina moom da ko ne amat Suleymaan bi sarfi an masiyaati kay maa taxoodu simaami la rasiyaati. Xam nga moom comme jàpp dalee war te ba noppi daa bëgg a ñoddi sam nos jëmale ci ay bànneex. Axri moom nag mu ne moom mu ne ko moom mu nam ko waxan moom waxut simaami lil usna litun xisani la ko wan. Moom daa bëgg mu génne ko axrij minal xal bi min nii axrij jamee uyóobi yow ma doona anan waxut simaami lil usna litun xisani. Kee moom day war di jëme ci lu baaxut, moom day ñoo day jëme ci lu baax. Ma ne ko nag nos boobee sëñ bi joxan sun borom nosam ba jëmale ko ca fa mu jëm, nuyu sunu nos teg nañ ko ci loxol sëñ Tuubaa, nan woo man noog taalibe bi yëpp jëmale foofu. Tabaski jullit yëpp lañ ko sosoon, te it sun borom a ci wax nag maam sunu Ibrahima, ndax Xaliilulaahi la ko tudde woon, mu def xaritam. Iblis xamalan ko ne ko ba Ismaayila juddoo, mu xamal ko ne ko sa xol ba sa néeg ba keneen sanc na ci ki nga ne mooy sab xalil, néegam ba keneen sanc na ci. Mu ne ko Ibrahima maa ko gënal, ku ca sanc? Mu ne ko Ismaayila. Mu ne ko maa ko gënal. Mu werante ceeg moom. Sëñ bi xamal ko ne ko nag sun borom xamal ko ne ko dana masa am bis boobu danaa la won la tax nga xam ne maa ko gënal. Léegi sun borom gént loo ko mu war a rendi Ismaayila. Bi mu ko waxee ak Ismaayila, Ismaayila at ànd ci xol bu sedd, ndeyam it ànd ci. Ba mu demee ba di ko def nag, mu xamal ko ne ko na paaka bi ñëw ba noppi na nga takk samay bët, yére yët sumi ko, ndax day bañ deret ji tax ci ndeyam di ko fàttali ko. Ba mu koy rendi nag moom it ngir jëfe ko ndigalal boromam, sun borom daal di yebal Sidna Jibril ne ko bu rendee doomam jooju rek dinaa la génne ci kuréelu malaayika yi. Nga xam ne wa fadaynaahu bi sibhin azimin la wax. Gàtt booba bis booba la sosoo ci aras, sun borom ron ko fa mu rendi ko, daal di ne alhamdulilahi rabbil alamin. Defe ne moom rendi na Ismaayila. Ba mu siggee nag fekk Ismaayila déewut, ab gàtt lañ fa ron. Léegi gàtt bi ne alhamdulilahi rabbil alamin, moo tax ñu ne alhamdu mboolem xaaj cant yi ñeent dañ ne gàtt ba ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw fexe naa ba jot doomi yonant. Yonant bi ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw may sama digg ak sama kóllëre rek Yàlla dëgër na ci sama doom ji ma rendi le woon. Doom jaar ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw mayit sama kóllëre rek bàyyi ak yoon Yàlla dëgër na, sama kóllëre rek sama baay dëgër, bañ def ko ci yonant moom it ci nangu gi mu nangu ndigal. Jibril ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw lii ndigal li ma sun borom santoon def naa ko ba tee mu jële ma ci kuréelu malaayika yi, nga xam ne mooy ñeenti cant yi. Te loolu lépp boo ci seet mooy ndigal rek. Te dama leen naan ndigal ak defe bànneex moom da nga koy seet ci fos wu rëcc ak fos wu daw ci course. Wiñ dawloo ci ndigal moom bis buñ ko yeewee mu dundal borom, dundal ko ko waran, fay ñeneen. Wi da wi rëcc nag nga xam ne ci coobareem la dawee moom dabaat yeew rek dong mbaa tooy dong la ciy jële.
Barkalla, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mor, sëñ Omar. Yaa ngi dégg fasu rëcc ak fasu kur, dégg nga ni mu ko leerale ci diggante boobu. Kon day mel ne rek ndigal daal mooy lépp. Dégg nga leeral lu am solo sax ci tabaski yi. Xam naa du ñàkk sax di nga ci dugg léegi ci kanam incha allah, ndax mel na ni fi ne jamono ji moom Baye Fall yëpp nga koy waajal ngir waajal xar yu baax, jox ko ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, maanaam joxe itam njaboot gi ñu yóbbu ko ci ki fi nekkal Serigne Touba, ndax moom moo yeyoo lépp. Waaw, te Cheikh Ibrahima it waxoon na li nga wax léegi, li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba, ndax loo joxul sëñ Bamba dana mas a xewitu, bu xewee ko ko jox du ko jël. Waaw, te it moom wane na ba tàyyi ne kon joxe mooy lépp. Ndax dégg nga li nga wax léegi ci joxe, firnde li mooy ni nga misaal léegi ci Serigne Cheikh Fall jëmb, Yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal lool. Nga xam ne gis nga ni sëñ Ndaxa di wax naan ku yokkut yaa wàññi. Waaye tubaarkàlla moom mel na ni xam naa dañ lay bàyyi ba ci kanam tuuti rek nga delluwaat.
Waaw, moom day si sëñ Cheikh Fall lay njëkke. Daanañ ko fekk muy jàngal alxuraan ba ci yàgg mu laf ko ne ma: "Ah, gars yi de damay bañ buñ ma fekkee may jàngal alxuraan ñu foog ni kat li moom alxuraan dama ko jox."
Sëñ Cheikh Fall jëmb.
Waaw, sëñ Cheikh Fall bay góor.
Waaw, bay góor.
Mu ne alxuraan di wax Yàlla lu ma fonk la, waaye man gars yi dama leen gën a gëm Cheikh Ibra. Nga xam ni sëñ Cheikh moom jagleelam sëñ Cheikh Baye góor. Sëñ Modou Aminata Fall, nga gis ni bu ko sëñ Touba musaan jox ndigal, day ñàkk këram, kenn dootu fa jaar. Sëñ bii fi nekk tey jii, fekke naa man mu am wéré di yaram, jàpp yoonum njaañ, ñu woo téléphone boobu, téléphone fixe am ci kër ga. Sëñ bi ne ko: "Damaa kat am yitte woo xamee ne kaw njaare njaarim, damaa bëgg nga dem taxawul ma fa." Mori Touré ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu ne ko: "Nu ñu def?" Mu ne ko: "Ah, nu ñu def de yomb naa xam. Li sëñ bi bëgg la ñuy doxi ba noppi door a dox sama biir tey bopp." Mori mu ne ko: "Faal," mu ne ko, "mbaam dañ koy sëf, bu dee jël morom ja."
Ci wajj la.
Sëñ Cheikh fekk naa ba tey li fi nekk mu attan buub ko yëpp jox ko sëñ Modou, toog xaar Yàlla. Mu ne ma boo waxee mu ne nan toog xaar sëñ Moustapha Fall. Loolu nag mooy dundal yoon wi. Lépp loo xamee ne doomu aadama bëgg na nu fay ko ko, na ko leble. Moo tax fay nañ ko ko. Doom yi boppam yi fay nañ ko ko. Rakki boppam yi fay nañ ko ko. Taalibe yi fay nañ ko ko. Bonne volonté yi fay nañ ko. Loolu jagle la ci am. Sëñ Cheikh Mbawor it wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal.
Amiin.
Sama rakk sëriñ la. Toog jotaay Seydina Aliou. Mu rafet lool. Mu doon nit koo xamee ne bokk na ci avocat yoon wi. Bokk na ci ñi nga xamee ni sa borom da leen jagleel. Ñu war a soññee. Te saa yu soññee ñu doxee cee xam ne Baye Fall yi duñ ay jaayil. Am na koo xamee ne lu waay waxit ci alxuraan ak xasaay daan la ci wax loo xam ne loxo du ko dindi. Te loolee wax la ci am, bu jëf jotee da ko fay bàyyi dem jëfi te xam ne jëf la amul yaakaar. Kon loolee jagle la ci am. Suñu jàllee ci tabaski yi nag, nee naa leen keroog ndog yi njaareem lañ ko njëkkee togg. Tabaski it wax nañ ni njaareem la ko sëñ Tuubaa njëkkee woolu Cheikh Ibra Fall sant ko. Ay yónnee ndaw woolu ko mu ñëw. Mu ne ko: "Ibra Fall," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Demal wutal ma ay tabaski. Waaye li feeg julliwuñu it ba noppi bu fa dara fanaan." Loolee nag kenn ku ne war cee gis sa bopp. Ndax ñoo ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbal na la sunu bopp àdduna ak alaaxira. Loolu digal daañ ko def. Loolu aaye daañ ko bàyyi. Ma jàpp ne ab Baay Faal bu yoree benn da ko war a joxe toog xaar Yàlla. Ndax sëriñ Tuubaa moo ne Cheikh Ibra Fall sunu maam. Ne ko: "Ibra Fall," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Demal wutal may tabaski. Waaye lu fa daje nag moo ko àndal, li feeg julliwuñu itit lu fa dese nag moo ko andil." Man ma gis sëriñ Cheikh jëmb. Maa fekke ay tabaski ñëw fa, ñu dajale ko mu génn tabaski rafet lool. Mu ne bu dara des ci kër gi. Ñu dajale lépp yóbbul ko sëñ Modou Aminta Fall. At moomu sëñ bi daa peese yàpp. Sëñ Cheikh jëmb mi toog jotaay Cheikh Ibra Fall tey jii. Sëñ Abdourahim mi nga xamee ne ndeysaan mi jiitu. Yàlla na ko sama borom xaare àjjana, taas ko ci barke yi. Yàlla na gis ak Cheikh Modou Moustapha Fall, ku baax, ku jàmbaare, ku gëm seen Moustapha Fall, ku nangu joxe wërsëgam. Mu dégg loolu at ma ca topp noonu la saxaleel sëñ Cheikh jëmb ak tabaski ba ne sëñ bi toogee xalifa. Kon nag yoon wi yoonu jëf la, du yoon yi wax. Daam nag lu mel ni luy xew ci jamono yi ñu toll nii. Waaye Cheikh Ibra yoon wi moom résumé woon na ko.
Nga xam ne yii xew moom.
Waxoon na ko. Xam nga dégg nga nee na damu demee ba mu jum jamono nit ñi daana jël ay wax def ko muy jëf. Waaye yéen ñi ma yaakaar sax leen ci jëf te bàyyi wax te xam ne sama borom du fayub yéene bàyyi jëf. Gannaaw ku wéradi ñu yóbbul sëñ bi. Ku mënal sa bopp ñu ne ndeyam ak bàyyi ma tax mu mënal boppam. Te bu jaaxlee ñu yóbbul sëriñ bi. Te bu dee ñu ne sëriñ ko yóbbul sëriñam.
Gars yi li ma jaaxal suñu war moom dañuy denc ba pare jël yéene jiital.
Waaye yéene ga moom du génn fi nga taxaw.
Ndax Yàlla kenn mënu koo nax. Maa indakum yanfadu, maa inda Laahi baaq. Dafay nit ñee jeex, waaye la fay Yàlla du jeex. Yéeg jox wuy leen li ngeen gën a bëgg, Yàlla du leen jox li ngeen gën a bëgg. Waaye ñi gëm Cheikh Ibra Fall, doon ay taalibe Cheikh Ibra Fall, tabaski yi jub si, sëñ bi laaj ay tabaski, nga yeew aw tabaski sa kër, jël 2000, am 1000 di ko barkeeloo, looy barkeeloo bokkuloo ca.
Barkeelu.
Ab Baay Faal day mooy ki jëmmi jël jëmmi boppam bi bàyyi koog Yàlla, lu mu am jox Yàlla. Ab Baay Faal mooy jëmm ji nga xamee ni moom léppam àdduna soxlawu fi dara, lu moom da koy teg fi sabilillahi, def ko ci yoonub Yàlla. Loolu nag soo ko mosee, da nga dem ba la nga daan jox sëñ bi di nga ko joxe, te du tee la nga war a rey ci kër ga rey ko ci kër ga. Ndax dafa am lu dox suñu diggante ak ibaadaat yi. Gannaaw ñun danoo jaayante. Jaayante ba nu jaayante nag, jamono ju nekk nan ko leeral. Baay Faal dafa am ay charte. Charte yam doon nag, dégg nga mu wax ko ci suratul Safi: yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu jël seen wërsëg ak seen ñaq di ko tàbbal fi sabilillahi la wax de. Képp ku yorub junni daal, attan cee joxe 10, denc la ca des daal, yëfi yaa ci boole sa bopp.
Tana yéene woon naa junni.
Ah, déedéet.
Waaw, gars yi noonu la ñuy def, dañuy denc junni, joxe téeméer, yéene woon naa junni de.
Ndax yéen a
waaye Cheikh Ibrahima nee na yéene du fekk dara ci poos.
Déedéet.
Ak dëgg, waaw, foofu lañ bëggoon ñëw de, yéene du fekk dara ci Ndax sëñ Omar, li ngay wax ni li koy firndeel mooy dañoo war a xam ni Baye Fall jaamu Yàlla dëgg mooy ndigal.
Déedéet, du ci fekk dara.
Te nag li am si ñoom mooy ndigal lu jógee kër Serigne Touba tàbbi kër Cheikh Ibra. Ah, dinañ dégg si nettali ñu daan wax naan Serigne Abdou Lahad daan na wax naan ah, lii mbañam kër Cheikh Ibra mooy ndigal jógee kër Serigne Touba ca jëfewuñ ko. Waaye lii mbañal kër Serigne Touba, bu fekkee am na mbañ, mooy toog te doo digal ñi nga xamante ñooy waa kër Cheikh Ibra. Kon waa kër Cheikh Ibra ndigal lañ am. Te ndigal yi nag gën na see fës ñaar yi, benn bi weesu na di koor gi ak ndog yi, gis Baye Fall yi liñ si liggéeyee. Te fi mu ne nii mu tàmbalee leer nag, gars yi ñu bari léegi nangu nan ko, ndax ñu bari xëy na du caagan ñàkk nangu, waaye umpale moom moo taxoon. Waaye tey jii nii gis nga tabaski yi kon ñëw na, ñu xam ni kon Baye Fall sañ ta tabaski te nag yóbbuwul ay tabaski ba noppi, ndax loolu mooy jaamu Yàlla. Loolu moom lu jar a leer la. Ki nga xamante moo fi toogal jotaay Cheikh Ibra, yaa ko wax, yaa ko fekkee. Loolu moom yaakaar naa ne maa fekkee moom fu mu ñëw dégg naa dafay toxu bu baax. Ki fi toog jotaay Cheikh Ibra, laataa moo toog jotaay Cheikh Ibra, lépp lu mu yor rawatina si tabaski yi, jël na ko jébbal ko ki fi doon Cheikh Ibra, mu jébbali ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Ba peesa ndawal.
Mu ngoog, loolu yéeme Te sëñ Mamour dina gën a leer ci lii di ñëw.
wane na yoon wi.
Ndax ñaata tabaski nga gis li ñuy tey joxe gi dëgg la, waaye nan la ñuy joxee tabaski? Xam naa ni kooku day am solo lool. Ndax sëñ bi mooy li ngay wax sànq rek, doo yor junne joxe 10 wala 200 naan yéene woon naa joxe junni. Kon nag yaakaar naa ni booy joxee da ngay xool li gën. Ndaxte Cheikh Ibra li gën la daan jox Serigne Touba. Kon képp kuy Baye Fall, li gën ngay jël jox ko Cheikh Ibra, mu jox ko Serigne Touba. Ndax nag yaakaar naa ni diggante Maam Cheikh Ibra Fall ak ñun ñii nga xam ne ñoo leen tuddee ay Baye Fall ak lantinoor la rek. Ñun aku denc la. Cheikh Ibra dañuy laaj ngir joxe Serigne Touba. Kon yaakaar naa ne waruñoo yërëm suñu bopp benn yoon.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Aliou, loolu leer na. Te sax sëñ Omar dana ci gën a dikk ni ñuy joxee tabaski yi ak tamit tabaski yi ni mu war a mel nag. Ndax itam dégg naa ci bis rek ci Baye Ndiaga muy wax naan am na bu sëñ Cheikh Fall laajee tabaski, am na koo xam ne guddi la raaxaloo rek indi mu xaram, waaye nee na sëñ bi moo ko gën a gis, daf ko ne yeewal rek boo bàyyi muy nampi. Yooyu nag soxlawuñ ko, sëñ bi soxlawuñ yooyu. Ñu delluwaat rési ànd ak Baye Moustapha Seck tamit ba tey mu dellusiwaat ci ndigal ak Cheikh Ibrahima tabaski. Su ko defee nag ñu door a ñëw nag ci xar yi ne qualité xar la war a doon, maanaam xar dëgg, waaye waxuñu ay xeeti kii ak yooyu. Ñu bàyyi ci xel, ñu dem rési ànd ak Baye Moustapha Seck Baye Fall te dellusiwaat ci jotaay.
Yàlla daa dogal tabaski noonu waa Kër Cheikh Fall noo ko moom, ndax Baye Modou Gueye moo ma wax ci njaareem ni ma Moustapha, ma ne ko Fall, mun ma Cheikh Fall de woo nanu nu ñëw, mu ni nu seen maam Ibrahima mii kat ko fi yàgg la, daal ni seen maam Ibrahima mii kat liggéey na fa Makka jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli, liggéey fii fi njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli. Loolu moo nu xamal ni maam Ibrahima Xalilullahi moomee mooy maam Ibrahima Abou Rijal mii. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall su amee ndigal ci borom Tuubaa muy indi ay xarit tabaski ak njabootam di ko def ba isitam di ko def, loolu moom warteef la woo xam te ni ndigal la lu bàyyi ko ca bu baax borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ am na di Fall ñu ne ma bërki dem saa maam Cheikh Ibra Fall de dafa mos a laaj ko baax ki ne ko Mbàkke, ndax sama doom ju jigéen sañ naa ko may jullit bu góor? Ne ko ndax Mbàkke sañ na maa tabaski? Ku baax ki ne ko boo demee lu fa nekk nu ko indi.
Soo ko indee ba noppi, boo demee loo fa fekkat nga tabaskee ko. Positif boobu nag ci la Sëñ Amdi Khady Fall nekk. Kon nuñ bàyyi Fall it looloo nu war. Ni ko sa doom ji jigéen jigéen ndax sañ ko ma jullit bu góor nag, boo demee tey na nga ko def tey. Boo demee tey na nga ko def. Ndax sa maam Cheikh Ibrahima Fall moom day jëmm joo xamante ni moom maam li Sëñ Moustapha Fall waxan ni ak taalibe fi ne ak càng na ko càng genn la. Waa kër Sëñ Tuubaa jël nañu, Sëñ Tuubaa jël na ko waa këram. Ak taalibe fi des kuñ ko def wacc la ñàkk nga. Njaam gi ak càng gi, Sërif Asan Fall wu juróom bu baax wii moo waxan ni mos naa ànd ak sëñ Moustapha Fall ak sëñ Momar Talla Fall. Nee na bi ñu ñëwee saa maam Sira Fall ni Moustapha, mu ni Fall, mu ni Mor Talla, mu ni Fall, mu ni Sërif, mu ni Fall, mu ni xeexee doom seen njaam gii bu ngeen demee ba ca kanam dina nuroo ko càng lool ba mu dàq ak càng, waaye bu boobaa na ngeen gore te nangoo doon ay jaam. Loolee nag ca la ñu nekk. Moo tax ab kuy jéem a xanti woo tabaski da ngaa jàpp sa bopp as gor. Waaye nag jaam bi moom sañ na li fi nekk mu jox ko sang yi ba noppi, lu fa ñëw mu xam ne xiiwlu sang bi moo ñëw ci moom. Loolu waral l'islam ñaari drapeau la: drapeau càng gi ak drapeau njaam gi. Drapeau càng gi Sëñ Tuubaa jël na ko. Jël gi Sëñ Tuubaa jël drapeau càng gi moo tax ci yoonu murid na nga digul nag li ma wax bu baax. Yoonu murid dañ naan xalifa général murid. Loolu drapeau càng gi Sëñ Tuubaa jël na ko ak waa këram. Waaye drapeau njaam gi nag Cheikh Fall jël na ko, xalifa général Baye Fall na ngay dégg. Xalifa sëñ diw, xalifa sëñ diw, xalifa sëñ diw, waaye xalifa généralu Baye Fall, xalifa général di murid. Drapeau xalifa général murid mooy drapeau càng gi, drapeau njaam gi mooy xalifa généralu Baye Fall.
Barkalla, jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall. Sëñ Omar.
Waaw.
Li nga Baye Moustapha nee na drapeau njaam gi Cheikh Fall jël na ko. Am na maa ngi ziyaar bu baax sama benn wóolu rek, kilifa la, kilifa damaa gis mu bind ci turam, santam nag ndeysaan Mbàkke la, waaye dama ko gis mu bind turam sant la ko Fall, dama tudd turam nag. Ma ne ko waa sëñ bi te nga ñëw bàyyi ci njaam gi te dem Mu ne ma njaam gee dox.
féetewoo ci sang gi.
Ah, njaam ngee dox moom.
Waaw, tubaarkàlla.
Waa, xam nga sëñ Mamour, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom nee na damaa fekk bindee fii jaamu Yàlla, waaye futteeku liggéeyal Yàlla maa ko njëkkee ci diine lislaam. Te liggéeyal Yàlla bi gën a kawe mooy attan yor fukk rek attan ko def fi sabilillahi, toog xaar Yàlla. Loolu kenn fekku ci Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu de mooy gëm dëgg xanaa.
Ba ilaa ajalin musamman. Drapeau njàmb ñoo koy jël ndax ñoo nangu te doon dara. Képp ku bokk ci sëñ Tuubaa ñu jàpp ne ñoom mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp. Lu nu am jox leen, lu nu xam wax leen. Looloo doxal ba looloo doxal yoon wi. Ndax Cheikh Ibrahima Fall day am na ko mu mës a wax ca mag ñi, am fu mu dajeek moom, am lu ci xew, mu ne ah doom jaam ñi woon jaam yi nu ñu jaamoo ko goral sa kër tas. Daal di wax ne maa wane naka la ba àdduna gépp xam naka la, du ma dañ ci wane naka la. Waaye jaam ji woon jaam yi nu ñu jaamoo ko gëral sa kër tas. Secret bi yoonu murit mooy joxe seen ñaq fi sabilillahi te nangoo jaamu Yàlla. Waaw, moo sos yoon wi. Déggoogu leen kenn koo xamee ne ci ay rakkaa la ko sëñ Tuubaa gërëme. Déggoogu leen kenn koo xamee ne daa am lu mu yoroon doo ko doxal ba sëñ Tuubaa ne ko gërëm naa la. Ki nga xamee ne mooy sëñ Issa Diène di mbokk ci Cheikh Ibra Fall, ab liggéey la ko sëñ bi liggéeyloo. Nga xam ne liggéey mënta ñàkk bala la sëñ Tuubaa takkal ndombal tànk. Kon nag mu wuteeg li xew tey jii, ndax ñenn ci jaam yi ñoo fi bëgg a bàyyi njaam gi, bëgg a doonib sang. Duñu yegg ca sang nga te buñ dellusiwaatee du am place njaam nga.
Nekk si diggante.
Baye Mbacke Fall de moo ma ne woon lu ñuy fu ñuy wutee lu fa ndoroog am ñàkk la.
Fu ñuy?
Ci ñu fu ñuy wutee lu fa ndoroog am ñàkk la. Ne ma attan na ko joo dégg boo lambee dégg boobu war nañ ko faa fekk. Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñay fay jëf yi, ku jëf ngir Yàlla ñu fay la. Ku leen defal loo mënut, ñu defal loolu la jomb. Yoon wi nag day yoon woo xamee ni Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mooy jëwrin bi. Aw jëwrin nag ci tool mooy soññee. Tey jii nag jëwrinu Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Cheikh Fall jëmb. Boo ñëwee këram tey jii, boo am maanaam boo doon globale kër gépp, boo ko xayma woon du bari lool. Waaye boo ko weccee kër gee ñu liggéeyal sëñ Touba, kon xam nga ni kon Baye Fall yi sëñ Touba leen gën a gëm seen bopp. Nit nag bu ñuy gëm na dara da nga koy méngaleeg fa mu nekk ak kookee fa mu nekk rek.
Gëm sa bopp wóorul de.
Déedéet. Cheikh Ibra Fall mësta nangoo doon dara ci sëñ Touba. Waaye tey sëñ Touba fay na ko. Foo mboolem wàccam rek sëñ Touba yëkkati na ko ba àdduna gépp xam ko.
Waaw, sëñ Tuubaa dem nee na fa ma ko sànni ba fa xayeekoon Fii ba yow ma xam du laal suuf. Foofu sori na la sëñ Omar.
Waa loolu jëfe ko maye.
Ci.
Sëriñ Tuubaa daa wóolu Baay Abdou Karim Touré. Ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg, Ibra Fall raw na bindee fi. Loo mën a gis, Ibra Fall raw na bindee fi. Loo mën a dégg ci saw nopp, Ibra Fall moom raw na bindee fi.
Di dégg gis rek a fi ne te Cheikh Fall raw na ci ñaar yëpp.
Donc Te Sëñ Tuubaa ba muy wax loolu wutal na ko seede.
Ci.
Sëñ Tuubaa wax na lu ma yor yëpp jox naa ko Ibra Fall. Kon loolee bindee fi yëpp dañoo war a dellu ci fu ay nekk, ndax dafa ne nag la ma yor ca nagu ndénkaan su ma ko yeewee gétti raaf.
Ci
Daa di wax naa doom sama yëkk yéen ci gétti jàmbur yi ba ngeelu. Bari waa na ne tëgg ci kër barab ne ci njabootu Sëñ Tuubaa gi yor melay Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall ma muy roy moo tax mbiram du dox.
Kon nagu ndénkaan la fa.
Nagu ndénkaan la. Cheikh Ibra Fall nee na ah doom la ma yor ca nagu ndénkaan su ma ko yeewee gétti raaf. Bari waa na ñu tudd nit ci kër Sëñ Tuubaa mu doonub jàmbaar. Yor sama melo waaye bu suuf xaajee ah doom ruum sama kër lay fanaan.
Allahu akbar.
Ma ciy def ak di ko dindi balaa guddi ko xott, balaa guddi ko sore ah doom ma del mu delluwaat fa mu ne ca moom. Ah doom la ma yor ci néegu ndénkaan su ma ko yeewee gétti raaf.
Loolu de jamono ji moom gis nañ ko moom bëri na lool.
Bari na loolu gañ faal ci.
Waaw.
Waaw, moom dañuy xam le ni yoonu Sëñ Tuubaa bi ku ci bëgg am loo xamee ni kenn mënatu koo nangu te da ngay roy Cheikh Ibra.
Dëgg la de.
Ku ci bëgg a am li xew nag bari na. Ñoo ngi yeesal ak di wax ak nangam ak nangam, waaye Cheikh Ibra Fall nee na lu ma ci def lu ne calal la ma ci deful bokku ca.
Dëgg la, kon royin bi day am solo.
Waaw, waaye yoon wi moom lu ñu fi maye amu fi, lu ñu fi jaay moo fi am.
Mais man sëñ Omar jaaxle naa ci mbir nag. Ñoom nit ñi ba fi ne nit ñi xam nañ ne li fi ne du day jaay. Cheikh Ibrahima te Cheikh Ibrahima itam la mu waxoon rek ne luy jaay moom ku yor njëg yaa moom. Lan moo tax nag ñu bëri fi ne ñu topp leneen di ci di naan dañ cay wut dara te xam nañ sax duñ ca am dara. Te fekk si wuñ Cheikh Ibrahima fi mu ne. Xanaa loolu ñàkk tawfeex la.
Waa xam nga Yàlla bind jaam yi te nit ñaa ngi ci lu leen neex. Te boo leen nee du doo leen ay jullit métti leen.
Dëgg la de.
Sëgëm Yàlla amul lu ko neex ci nit ñi te taxul mu jëlee leen fa, day xaar àpp ga jot.
Laa ilaaha illallaah.
Sagamtuma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Sëñ Tuubaa. Lu dal Yàlla dana dal Sëñ Tuubaa, dana dal Cheikh Fall.
Ci.
Waaye nag am na ñooñ bu nu jaaree fii taqal, ñi jaar fii di satal.
Dëgg la.
Am na ñooñ ñi sëñ bi soññee ci Tabaski yi. Ñii bu ne duñu joxe, ñii am nañu yoone joxe junni te daan ko joxe.
Waaw.
Ndax kuy jëf ngir Yàlla, Yàlla am na fay. Waaye Tabaski yi sëñ bi soññee, kenn ku ne boo yaakaaree ne boo liggéey Cheikh Fall mën na ci yow dara, wutalub Tabaski dem yóbbul ko njabootu Cheikh Fall gi, ñu jox ko njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax daa gën a dalub xel.
Ci.
Ndax boo wutalee sa bopp lu ne mën na ci xew, waaye saa yoo wutee loo xamee ne am nga ci yaakaar, xool koo xamee ne wóor nga ne ni kat ab lantinoor la du téye diw, mu teg ko ci loxoy njabootu Cheikh Fall gi, ñu jël ko teg ko ci loxoy Sëñ Tuubaa, xam nga ne am nga lu gën a kaw Tabaski.
Dëgg la de.
Ndax looloo gën a dal xel. Kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, dama tudd turam, Sëriñ Moodu Aminata Fall, bu musaan jóg di yóbbu ay addiyaam da koy kar.
Waaw.
Mu ne tekk, mu taxaw, mu ne ko addiya ji laa bëgg nga boole ko ci yóbbu ko. Mu ne ko ah ndax lan? Mu ne ko damaa xam ne man li may jox Sëñ Tuubaa xaw ma Sëñ Tuubaa dana ko nangoom déet, waaye Cheikh Ibra Fall lu mu jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana ko nangu.
Ci yooyu dina.
Nit ñi nag danoo déggul daaj. Fi ñu toll nag tax na it nit ñi soññee nanu bay bëgg a dee. Waaye am na loolu daal ku ko bëgg da nga jaayante, xam ne nit ay pexe ak i foog mayewul dara, te sëriñ bi kenn mënu ko. Sëriñ bi sëñ Fall daan wax ne am dencal ma kenn du ma ci rey. Daal ni waay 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 am dencal ma, am dencal ma kenn du ma ci rey. Ab daayiraay ñëw rek di xëlëf xëlëf ci kaw, mu daal di jóg ni waay waay am dencal ma, am dencal ma kenn du ma ci rey. Kon li ñuy jox sëñ bam dénkaan la.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Wax naa leen ni leen dafa am ku ma sa ñëw ci seen maam ju tedd ji di ko ñaan loo wërsëg. Ñu leen doom wërsëg jarta ñaan, tubaab bi nga xamee ni takkee suñ ndeyam bu dee tuur dox day taxaw nangam ak nangam teg ci ay wax, Yàlla sedd da ko wërsëg.
Dëgg la de.
Am keneen ku ñëw ci moom ne ko ah Fall danoo bëggoon day nga ñaanal ñu barke. Mu ni doom barke kat jarta ñaan, ku mën a reggal fukki ponkal am nga barke. Doom dem leen lagg liggéeyal sëñ Bamba mu gërëm leen.
Ci yooyu dina.
Bu leen sëñ Tuubaa gërëmee seen léppay jàppandi.
Ngërëm.
Sëñ Yaaram Mbay daana ko wax ne kat nee na ko ah Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sàkk lu baax de am na solo lool de. Mu ne ko ah kay Faal. Mu ne ko moytandiku lu bon am na solo. Mu ne ko ah kay Faal. Mu ne ko waaye Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko am na lu ko gën. Cheikh Ibra Fall seen maam ne ko ah, mu ne ko am na lu ko gën. Sëñ Yaaram Mbay ne ko Faal lu ko gën? Mu ne fexe lu baax fu mu la séenee wut si la, fexe lu bon fu mu la séenee woon la ginnaaw.
Ngërëm de xanaa.
Sëñ Yaaram Mbay ne ko ah Faal loolu lu koy maye? Mu ne am ngërëmal sëñ Bamba. Lu baax moo lay wut si ba faw, lu bon dëddu la ba faw.
Waaw ndeysaan.
Mu wo mu daal di dajale mag ñi ne ah doom musul leen ci seytaane. Mag ñi ne auzu billaahi mina seytaane rajiim. Mu ne ah doom ak so rek moom. Ah noonu ngeen di musuloo ci moom, ah doom tàggoogu leen ak moom. Ñu ne ko Faal nu ñuy musuloo ci moom? Mu ne ah doom da ngeen di dem ci gentam.
Ñu ne ko Fall, lan mooy gentam? Mu ne ah, da ngeen dem ci ndigal. Ku tàbbi ci ndigal, seytaane du mën ci yow dara. Lii ma gis, seytaane doo nga ne ci ñoom, ndax ku dox sa diggante ak ndigal daal, seytaane la. Waaw, ndax gannaaw àdduna kenn dëkku fi. Te Yàlla dee la njëkk bind dóor bindu dund. Cheikh Ibra Fall, jamono ju ne, jamono ju mu fi nekk, daana soññ mag ñi di leen delloo siwaat ngir ñu xam ne kat àdduna kat jëf ju baax dong la, boo léegi daanu teg ci kursu bàmmeel. Te mënta ñàkk nit ku ne bu boobaa sa jëf la la Yàlla seddal rek. Sëriñ bi nag moom, ku ko jox boppam te muy dëgg, boo faatoo mu yóbbu la àjjana. Waaye àjjana kersa, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon sëñ Mamour, xam nga léeg-léeg damay dégg njaboot Cheikh Ibra gi. Bu ñu amee ndigal si waa kër Serigne Touba, danaan nu ngi naan sëriñ bi, maanaam mu kattanal ñu, ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee.
Jekk.
Kon ñu jekk ko te defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Kon maanaam ndigal du doon loo xamante ni yow taalibe bi da nga koy defee ni nga ko bëggee, waaye ni ko sëriñ bi bëggee lañ ko war di defee.
Waaw.
Waaw, loolu Cheikh Ibra ko wax. Daane ah doom, ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, waaye bu manqué du ubbi. Ah doom, da ci yem képp. Ni ko sëñ bi bëggee noonu nga koy defee, nga dajeek tawféexu sëriñ bi. Nit ñi nag xàmmeeguñu murit ak taalibe. Ab taalibe mooy jëmm ji nga xamee ne buñ ko digalee day seet lu mu ci man mu def ko, lu mu ci tële mu bàyyi. Murit bi nga xamee ne day yegg, day bëgg a yegg ci garaatub saadix, lu ko sëñ bi digalit bakkanam la ciy gar, te bakkanam du ci des, lu sëñ bi bëgg dana, li sëñ bi bëgg dana ko am, te dana yegg ci garaatub saadix ga.
Waaw.
Ndax lépp sëñ Tuubaa ci ngërëm la. Cheikh Ibra Fall mi dimbali bindee fii, bu ñu ñëwee mag ñëpp ci la leen teg nag. Wax nañ la barke Dembo Njaay, sëñ Modou Fall Bambara wax na, nee na ma Cheikh Ibra Fall yenn na ko ñeenti yoon saako sisal, 100 kilos dugub, mu yennoo ko Thiès, andi ko Njaareem. Nee na benn yoon laa ko cëppeel muy Khombole. Nee na bi ma këfaatee, bi ma ànd ak moom Njaareem laa ko wàccee. Mu ne ko Cheikh Ibra Fall na kaaw Modou Fall Bambara, loo ci bëgg? Mu ne ko doole. Nee na ñu toogaat diir gu gàtt, mu yenal ko saako sisal ba. Nee na Njaareem laa ko, Khombole laa ko cëppeel, bu ma ko fabaatee dama ko cëppeel ci kanam. Mu ne ah Modou Fall Bambara, loo ci bëgg? Mu ne ngërëm. Mu ne ko defal naa la ko. Nee na ma toogaat diir gu gàtt, mu wóolu ma yónni waat ma ko. Bi ma ñëwaatee mu ne ma Modou Fall, loo ci bëgg? Mu ne ma yàgg fi, am naa 100 at ak lu ci topp. Nit ki mën, nit ki soo ko bëggee dimbali, foog mu jëf. Ay loxoy nen desu ci dimbali dara. Pharmacie sax ku ci dem boo bëggee jënd garab, boo defee loxoy nen kenn mun laa jaay garab.
Kon gudd fan Cheikh Ibra ci gën a gaaw.
Moo ci gën a gaaw.
Waaw, waxoon na Baye Cheikh Tall Galo na ko sa néegu ndey gàtt nañ fa lool, waaye doo ci Yàlla buñ ca bokk noonu.
bokk.
Déedéet, duñ ci bokk.
Ok, jaajëf. Kon ba tey ñu delluwaat rési tuuti, Assane woon ñu xar yi nag ni mu war a mel. Xam naa su ko defee, xam naa sax dafa mel ne waxtu wi ñu ngi yegg si sax ci cat li. Sëñ Omar, jotaay bi tey moom tubaarkàlla. Waaye ñu gis xar yi rek ni mu war a mel. Su ko defee, ndax ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel, xam ne xar yu mel nii lañu war a yóbbul sëñ bi, ndax li ñuy gën a yéem mooy lim bi moom day yokk bés bu Yàlla sàkk. Te it ñi daan yóbbu xari 100 000 sax fi ne am nañ yéene yóbbu xar muy jar million.
Waaw, wala 2
Waaw, wala 2 million. Ndax sëñ bi moom loo ko jox bu dee ne da ngay yokk, ndax yokk moom mënta ñàkk. Sëñ bi kenn du ko liggéeyal di deltu gannaaw. Kon ñu woon ñu xar yi te dellusiwaat. Su ko defee, balaa rési di ñëw sax, sëñ Aline Badara, dégg nga fi sëñ Omar toll.
Fu am solo kay.
Mel na ne dugg na fo am solo.
Fu am solo fa.
Te kon daal dafa mel ne bu ñu la déggee mooy war nañoo jël li ñu wëq suñuy poos nag, ñëw jox ko ki nga xam ne lu ko waaye té de té jox mu té mu dencal la.
Waaye dégg ngeen Serigne Saliou Mbacke mu tedd bi. Yàlla na sama borom dolli leeram.
Amiin barke.
Nee na at yi day fekk fu dara néewul mu def fa dara. Day fekk lu néew mu barkeel la. Ba ci yàgg nee na ak joxekatu at yi dëgg sax suuf du ko lekk. Cheikh Ibra Fall secret googu la xam.
La ilaha illallah.
Daal di wax ne ah doom, Touba ay sëg la. Kon wute naag tey jii ñuy xëñtoo di dëkk biir Touba jege jumaa ji.
La ilaha.
Ah, Touba ay sëg la, ku mënta mel ni néew mënoo faa dëkk, ndax fu waay dëkk tooñ fa.
La ilaha illallah.
Moo tax ma dand ak samay njaboot, buñ taxee ñu ñëw tuub, buñ setee delluwaat.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall déggoon sëñ Touba, nee naa doom, sëñ Bamba kat day junj, man ab junjam ku dul man Ibra Fall dégguloo ko. Nee na sëñ Bamba day junj, waaye ab junj ku dul man Ibra Fall déggoo ko. Waaye yoon wi de mag ña mucc taraw sëñ Modou Badar Diop. Dégg ngeen, Yàlla na sama borom dolli leer. Sëñ Abdou Lahad nee na yegg na ak moom fa fu mu dox lenn ci kër gi am na tolloo moom na ko rekk bul fàtte sëñ Modou Badar Diop.
La ilaha.
Yoon wi jëfe fii maye dara, waaye ay wax mayewu fi dara. Cheikh Ibra Fall nag di tax moom tubaab bi da koo xool ba ci yàgg mu ne ko c'est le meilleur.
Ci ñu dem rési te jël élément bi Tubaarkàlla, nu ànd ak rési te dellusiwaat ci jotaay bi.
C'est le meilleur de franchement.
Ndeysaan.
Mu mel ne lii daal lañu war a yutu sëñ Tuubaa. Tey defe naa ne ay xar la yu mucc ayib, sëñ Aline.
Mucc ayib Fall.
Mel na ne ku ko gis da nga xam ne ñii moom am na ñoom sax ñoo yaral seen bopp. Nga xam ne ñoom, ndax man gis naa benn Baye Fall boo xam ne rek, xam naa maa ngi koy ziar baax, du ma tudd turam, jàmbaar la. Ndeysaan, moom fi ne mi ngi, xam naa mi ngi ci jotaay bi fi ne, mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moom démb rek ma daaw rek ñoo ànd mu yóbbum xaram. Te nee na ma tàmbaliwaat naa fi ne.
Kay.
Waaw, te moom bu yóbbu ndeysaan bu mucc ayib la yóbbu. Tubaarkàlla, te lépp rek day wane ne pas-pas la. Gis nga mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek. Am ko defee Serigne Cheikh Fall jëm.
Sëñ Cheikh jëmm nee na ma jamono jëm nekkee ci kër maam Ibrahima Kan, bàyyi Cheikh Kan transporteur, doon jàmbaar lool ci sëñ Cheikh jëmm. Yàlla na sama borom guddal fanam, defal ko wér. Moo ko sëñ Momar Fam, sama borom guddal seen fan, defal leen wér. Ñu doon ay jàmbaar lool ci sëriñ bi, doon ay doomi dëndam. Sëñ Cheikh jëmb nee na ma jamono jëm nekkee ci kër maam Ibrahima Kan, xar yi sëñ maam Ibrahima Kan bàyyi Cheikh Kan daan yarlu, da ko daan yarlu ren ba déwén. Kar yi nee na ma xar yi dana rafet rafetaay goo xam ne na muy toll doy na waar. Nee na Baye Ibrahima Kan di ko joxe guddi gi. Sëñ Moussa Fall ne ko: Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko bu ko defati, xam naa ne jëf ji Yàlla rek nga ci jublu te Yàlla dana la ci fay, waaye jëf ji nag daa jara weer ba ko ña ko narul woon nar ko, ña ko nar yokk seen pas-pas. Bu nu xëyee bëccëg nag ba naaju tàng, sëñ Ibrahima Kan jiital xar yi andil ko sëñ Moussa Fall, mu soññee ñi nga xamee ni naroon nañ ko, mu soññee ñi nga xamee ni naruñu ko woon. Waaye tabaski moom ku ne xam ne tabaski na muy mel. Waaye gannaaw dunoo bàyyi suñu bopp, xam ne nekkunu ci biir tabaski sëñ bi lañ nekk, dañuy xool li gën la ñu yóbbul sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa defal ñu lu gën. Waaw. Ah kay, waaw.
Yor li gën moom da nga koy jox li gën.
Waaw.
Soo ko joxee li gën rek.
te sëñ Tuubaa yooyu li gën nag. Tubaarkàlla.
Ndax ni nga ko gisee, maanaam man dama yéemu. Ndax daaw am na si xar yoo xamante ni yii si conteneur, yii si 16 21. Mu mel ni sëñ bi dafa wut pàkk bu mag sax boo xamante ni xar yëpp fa la koy mujj, fa la koy wàcce. Lépp xolal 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 xar yi rek. Di
gën a yéem mooy dañ koy dajale ca Baay Faal nga sangu ko ba mu set. Moom sangu ko ba mu set.
Xam nga mooy dellu si li ñu doon wax. La gën la ñuy jox sëriñ bi. Buñ nee la gën mooy na mat sëkkum tabaski. Te bala nga kaa yeewal sa bopp, yeewal ko sëriñ bi ba noppi. Ndax dañuy fàttali ni jëfi Baay Faal la. Ndax li ñuy wax ni ñiy Baay Faal noo tax ñuy wax. Keneen ku nekk feneen xëy na ñi war a wax ak yow dinañ wax ak yow. Waaye li ñuy wax nii mbirig Baay Faal.
Ñun Baay Faal yi.
Waaw, ñun Baay Faal yi. Ñu ngi ziar bu baax soxna Seyna bu Caam. Ñun Baay Faal yi.
Ndax moom balaa jotaay bi tàmbali mu yëglu, bu jeexee mu yëglu.
Mu ngoog moom da cee bokk.
Ndax xam naa mi ngi waajal bisam bi ndeysaan.
Ndax damay dellu si waat bu baax si sëñ Cheikh Ngounda li mu doon wax. Naan nit ki kat ak jaamu yàlla da koy fonk. Te ñun lii mooy sunu jaamu yàlla. Nit ki nag sooy jaamu yàlla, lii sa jaamu yàlla da nga koy teg foo xamante ni xëy na ngir sa jaamu googu mën a songe lañ koy wax wala sañewu. Maanaam pour mu ñoŋ. Faaw nga am noo ko tegee daal. Kon mbiri tabaski yi si jaamu yàlla Baay Faal la. Kon nag nit ki sax jaamu yàlla doo ko cof.
Déedéet.
Te nag loo jox si sëriñ bi, loo fa jiital. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaahi. Kon loo jiital fa sëriñ bi rek, yaakaar naa ni boo demee di nga ko fa fekk. Kon nag kuy jiital da ngay jiital li baax wala li gën.
Jërëjëf suñu war mel na ne te wa egsi nañ ci jotaay bi. Fi ñu war a tàggatoo. Xam naa kàddu yu mujj yoo xam ne rek moom ngay tàggatoo.
Waaw, kàddu yu mujj yi may tàggatoo de dafa am koo xamee ne sama seex bu ndoor la. Ñu seq sëriñ bi. Mu doon ci jàmbaar lool. Doon ci koo xamee ni kenn mënu ko wut sëñ Cheikh Jëmb.
Muy sëñ Mëgey.
Muy Mëgey ñang di sama doom yaay di sama lépp. Bëgg ngeen ñaanal ko. Bëgg ñuy suivre émission bi ñaanal ko. Mu doon koo xam ne ku mënta ñàkk ci sëñ Cheikh Jëmb.
Na ko.
Féete ko ci biir, féete ko ci saayiru sëñ bépp moo ci gën.
Mëgey jàmbaar la lool.
Bëgg ngeen ñaanal ko ci dara ji sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, sama borom guddal fanam te defal ko wér. Ba lépp lu muy nisal rek sama borom defal ko ba defal ko lu kayo njortam. Aar ko, aar njabootam. Ku mel ni sëriñ Babacar Mbaw. Nekk ca Mbàkke Kajoor. Doon liggéey boo xam sëñ Cheikh Jëmb moo ko seet sant. Mu doon ci njàmbaar loog naal fa loo xamee ne tey jii boo lambee poosam mbaa lu mbàyyi ci barab boo defoon loolee 500 pàcc matu ko.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi du sas jëmm, du sëñ bi du sas wërsëg, du sas ay taax, jëm xol lay sas. Ndax xam na ne sëñ Babacar murid la, saadix la, ku gëm sëriñ bi la, mu sas ko liggéey boobu mu naal fa nangami milliard lu ci topp. Kon Baye Fall yi gën a góorgóorlu xam ne liggéey boobee sëñ Cheikh Ndigal dama ko dégg mu ni Mbàkke Kajoor de yoonu murid bu doon ab kurus foofu lañ ko nasee. Ndax fa ngay dem ne la fii la sunu maam Cheikh Ibrahima Fall joxe boppam ki sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon fu gën a symbolique barab boobu amul. Tey jëmm dañ ko jox, kon nit ñi ngi koy dégg, nan gën a góorgóorlu soññeeku ci xam ne loolee kat sëñ bi liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, liggéey Cheikh Ibrahima Fall la ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar la, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Jëmm xalif général de Baye Fall.
Li mënta ñàkk foog mu am. Koo xamee ne buñ doon séddale dara, buñ tegul la ñuy séddale sa loxo, nga ne ma man kat danoo sédd ba ma. Te buñ dee laaj doo joxe, kon buñ séddee, buñ la séddul bul mer. Sëriñ bi du jaawale jëf kenn ak morom ja. Waaye sëñ bi ku am pay la. Ku ko liggéeyal mu fay la. Sëñ Cheikh démb xam na ci dara.
Soxna Seynabou Thiam ku yor.
Soxna Seynabou Thiam day.
Ndeysaan, Baye Fall.
Cërub góor.
Wa maa sayim naa ilaa bi maa alim naa, man duma ragal kenn ginnaawam. Fi ma toog de, Cheikh Ibrahima fi bàyyi moo ñu dégg ak sëñ Cheikh Fall jëmb. Démb rek dafa ñëw siyaar sëriñ Cheikh jëmb. Doon saadeex, doon ko bëgg sëriñ bi, gëm ko te yàq. Maa xam soxna Seynabou Thiam ëpp na fukki at ca gannaaw, doon ko bëgg sëriñ bi, doon jàmbaar lool. Biñ fa jógee ñu jógi dem ci sëñ Basiirum sëriñ Fallu. Mu seedal loolu doonum jàmbaar, ñoo ngi siyaar sëñ Basiirum sëñ muy waajal bis boo xamee nit moom daa ñor rek tàbbi ca bis ba, ndax da ko daan def. Ñoo fa daan daje, ñu doon ay citoyen simple. Ñëw ñay woote, ñu fekk leen ci.
Bis la boo xam sëñ Abdou Akim moo ko sampaloon.
Moo ko sampaloon. Li jiitu loolu it dafa am lu jiitu loolu. Ndax loolu li ko jiitu mooy dafa fekkoon ñoo ñee di ko def. Ku mel ne ñoom soxna Soodu Xuma ak ñoom seen Dañ Njaay ak ba Aline Badara Cissé ñu koy def. Mu am bëggam daan leen ci fekk. Daan participer, ñëw ñaan ñibbi. Sëñ Tuubaa mi dogal nag tey sédd, mu sédd ko fa barab boo xamee ne kon xam ne ña ngay ñay màggal gënuñu koo bëgg.
Dëgg la.
Mu am ndigal nag sëñ Abdou Hakim. Ndigal di sar ba ci Cheikh Sidil Mokhtar ba barke Dembo Ndiaye, sëñ Cheikh jëmb yeesalaat loola. Kon loolee ñaari ñetti ndigal la joo xamee ne loolee ndigal la. Kon ñoo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, sama borom defal ko ci ndam lu kay njortam. Te ñun nag Yàlla taw féexal nañu. Ba sànq rek la ma soxna Soodu Xumay woo di jotale am nuyoo ju jëm ci sëriñ Cheikh jëmb. Yónnee ab addiyaam ne ko defal ma ci liggéeyu sëñ Cheikh jëmb ga Tabaski. Ñuy soonee man soxna Soodu Xuma jëwriñu jigéen ñi. Maa ngi dénkaane waat sama bopp, bëgg sëñ bi yokk ñee ñaanal ci liggéey bi.
Yaa Soodu Xuma di ko ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Soxna Seynabou Thiam moom soo ko waxee mun la ngërëmal sëñ Abdou Hakim képp laa si
Moom Baye Fall la moom. Waaye bisam bi Yàlla na ci daje taw feexi maam Cheikh
Loolu lay am. Ndax ab bëgg bu dee benn.
Est-ce que
Cheikh Ibra Fall nee na ah murit benn xel. Nee naa doom murit benn xel. Waaye moom bëggam gépp da ko def sëñ Tuubaa rek. Sëñ Abdou Hakim. Yàlla na ko sama borom defal lu kay njort.
Cheikh Maysa Gueye bu baax
Cheikh Maysa tubaarkàlla.
Cheikh Maysa day duñ ci sore. Ndax day man mooy moom. Ci moom laa jógee ñëw ci barab bi.
Amoon na yéene sax tàbbi jotaay bi, xam naa xataay bee tax.
Waaye moom dañ koy bàyyi Cheikh Ibrahima Fall.
Ak jotaay boppam sax.
Di ñaanal nag koo xamee ne nag mooy jëriñ Ndakaaru. Muy suma soxna ànd ak man ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu bàyyi ko sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Cheikh jëm, di ñaanal sama waajuru jigéen. Di ñaanal suma jarbaat bi nga xamee ne Bassirou Gueye, ñoo bokk ñëw fii. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp.
Tubaarkàlla, di la ziar bu baax. Ñun waa Jazbul Murid tam am nañ leen ndax saa bu ñëwee ci sëriñ bi gis nañ taxaw, waaye bu ñëwee taxaw li ñuy jot ci sëriñ bi ak ndigal yëpp, ñu ngi lay ziar bu
Léegi bi may ñëw de magay damaa jot téléphone ne ma day am na loon de bi muy waxtaan ak sëñ bi ci waxtaan. Sëñ bi dane ñooñee Aline Badara Ndim moomee ak sëñ Mamour moomee nga xamee ne bàyyi Cheikh Ndaw mooy maamam. Sànq bi may lim Cheikh yi sax tudd ma ko ndax Cheikh Fall daa bari ne. Mu ne loolu ñuy def day akamaa ñor ta sax ma. Ndax déggaguma benn bis goo xamee ne kat woo nañ fa koo xamee ne xay xam-xamam màcciwut ci. Wala ñañuy woo ñëpp ñu dëppook liggéey bi la ñu xam liggéey la te daañu ci leeral nañu bégal leen ci loolee kat bu dee ab neexal maa leen ko war a defal. Te yéen nag sëñ Mamour, yéen de képp koo xamee ne gëm na Cheikh Ibrahima Fall mbaa doyloo na ko kat war na leen ñëw jàpp ci, tàllalul leen kenn loxo. Waaye liggéey bi kat dafa am loo xamee ne da koy aajo. Barke démb yéen a ngi doon bëgg a dem Ndar. Waaye ñàkk war waaye tax demu leen Ndar. Loolu yëpp mu bokk ci li nga xamee ne lu leen war a jàppal la ci li nga xamee ne jëmtukaay ngeen nisaroon ngeen fi bépp barab boo xamee ne sunu barabu maam la, barabu Cheikh Ibrahima Fall la, Cheikh Ibrahima Fall dem na fa, ngeen ni kat dem leen bëggoon taal seen oto, ñàkk war waaye beeg taxawu beeg loolu yëpp. Waaye nag ñuy sant borom kër gi, lépp la ko war daal ci wàllu liggéey bi moo ngi koy def. Waaye dongo yi kat am na leen war ci diggante ci liggéey Jazbul Murid gi, nañ ci jàpp sur le plan finance.
Jërëjëf.
Loolee kat ñun ñoo koy ñaan ak di ko sàkku gannaaw bi ñu ci wax ak sëñ bi ba mu jox ñu ko ci ndigal.
Jërëjëf.
Ndax seen liggéey rafetlu nañ ko lool. Jaajëfati.
Jërëjëf, bég nañ bu baax a baax sëñ Alioune Badara.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom sëriñ Omar Doumbouya.
seral na xol yi
Lii dañ siy sant bu baax a baax. Di ñaan sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñu toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall gën fee yàggati te wér. Barki maam Cheikh Ibrahima, ndax da di sunu sak bu wër a wër. Moom sëñ Omar, xam ngeen ni si kaddug sëriñ bi la ñëwee. Lim fi wax yëpp si kaddug sëriñ bi la ko waxee, mook sëriñ Magay Ñang nga xamante ne ñooy léppi sëriñ bi. Di ñaan kon suñu borom boole leen fee yàgg ak sëriñ bi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni mu ko waxee rek, fi mu daane lay tàmbalee. Ziar ak gërëm bu baax borom kër gi Seydina Alioune Thioune. Moom da di Baye Fall, bokk si ñun Baye Fall yi. Moo tax lu mel nii saa su ne mu ngi xalaat nan lay def ba mu gën a yaatu, nan lay def ba mu gën a rafet. Kon nag wax dëgg Yàlla te ba ko sëñ Cheikh Jëmb Fall maanaam sàkkoo, dafa mel ni nu mu ko bëggee noonu la ko defee moom Seydina Alioune. Kon di ko sant bu baax a baax moom ñu koy jàppale nag. Tàmbalee ko sëñ Xaadim Njaay Kayaar, su ko limee lim nañ ñi si des ñëpp, ak sëñ Jili Abdou Khadre Samb ñi jiite si wàllu desk religieux bi, sëñ Ibrahima Gueye si wàllu programme bi, sëñ Bay di Cuun Si moom gis nga xam-xam bu rafet bi jaar na fi keroog rek, bokk si kilifa yi te woyof toy, ak soxna Aminta Mbaye Gaye ak mboolem ñi leen di jàppale. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm si yombalal gi ak ni ñuy xalaatee saa su ne jotaay bi gën a mën a jëm kanam. Waaye di ziaraat bu baax, dollee ziar ni mu ko waxee Cheikh Maysa Gaye Tilala, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Cheikh Lo moom ñun Baye Fall si la bokk, duñ ko fàtte. Soxna Seynabou Thiam, li ñu wax si moom rek lu si nekk doyul, ndax dafa bokk nag si groupe bi, wax dëgg Yàlla, te dëggal ko bu baax. Waaye nag ma am sama cant bopp ak ngërëm jëmale ko si sama xaritu bopp sëñ Ablaye Yaqim Ndaw. Tey jii gisoo lii nii nga xëy ne yëkkati na ko ndeysaan, ndax teraanga teraanga gën mënta weesu lii. Yóbbante ko sëñ Maamu. Waaye sunu soxna si bopp, soxna Maam Jaara Ndaw, moom it gis naa yóbbante bi bu baax, ñu ngi koy ziar. Ni ko ñoom Cheikh Fall Baye góor. Waaye lépp nag tàmbalee ko si sëñ Amdi Ndaw, xalifa Baye Cheikh Ndaw, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sunu xarit it sëñ Assane Ndaw, tey ma sow bu baax a baax. Seydina Aliou Ndaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit, te di ko bàyyi loo xel bu baax. Di ziar mu wér ak jàmm nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ziar Maam Jaara Cissé bu baax moom tamit, comme que si groupe bi la bokk. Maam Jaara Cissé, xam naa ni jamono ji mu ngi seetaan ñun Baye Fall yi. Maam Cheikh Lo wax naa ko sànq, sëñ Abdoulaye Baye Fall. Di ziar mboolem mbokk yi, di bëgg bu baax a baax nag kon si taxawaay bi, wax dëgg Yàlla. Ziar mboolem mbokki Touba yi ñuy bàyyi xel. Waaye duñu fàtte Cheikh Baye Fall ñaan. Jàmbaar dëgg jamono ji Touba. Ñoom sëñ Ale Diagne, sëñ Mamadou Ndoye Diagne, sëñ Jili Maa Ibra Diagne, fàttewuñu leen. Ñooñu dañoo bokk si jotaay bi bu baax a baax, di ko safoo saa su ne. Sëñ Maamu, di la ziar bu baax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Tubaarkàlla, sëñ Alioune Badara, am na solo. Fi na ni mel na jotaay bi sax tey gis na dafa dem ba muy sax yokkaat nañ ci, defe naa ne ay minutes yoo xam ni sax ndeysaan ci xam naa ci yeneen i jotaay la bokkoon, waaye rek jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall moo demee noonu. Sëñ Omar, di sant bu baax mboolem, waaw.
Lañ ci yokk rek mooy ñoo ngi sant ay rakki boppam. Boo nee sëñ am dim sëñ Modou Fall Mbenda la.
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت عند الظلمات من كفى